Aouzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Saddid lisaani, nawir janaani, safi amaani, wazid baraa'i. Barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki téléspectateurs yu Lamp Fall, am mbégte dellusiwaat kon si émission bu am solo bi ñu jagleel maam Cheikh Ibrahima Fall di Jazbul Murid tey si talaata gi. Di si ziar bu baax a baax ak ñaanal Cheikh Sidi Mokhtar Mbacké mu yàgg fi loolu tànd ak wér, waaye di ziar bu baax ak ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall mi xalif général des Baye Fall mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Waaye di nuyu ak ziar suñu yaakaar tey ak ëllëg di Serigne Cheikh Ngounda Fall moom maam Salih moom maam Cheikh Ibrahima Fall, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Di ziar mboolem mbokki jullit ak mbokki taalibe yi. Tey nag di amaat mbégte feggoog sunu jëwriñ Serigne Mamour Ndaw Baye Fall. Xam ngeen di waroon toog fii nu toog, waaye nag di sàkku si yéen ngeen ñaanal ko te ñaanal ñu, bu ko defee sunu borom gën ñoo taxaw rek, ndax nag soxla nañ ko bu baax a baax. Waaye amaat mbégte kon janook Serigne Cheikh Samb, ngeen yàgg kaa dégg ñu koy tudd si jotaay bi, ndax nag xam ngeen ni génn bu ñu génn wala ëpp na si li ñuy génn bokk di wuti ji lu jëm si gëstu yi ñuy def si maam Cheikh Ibrahima Fall, moom mii lañ si àndal mu ñu koy taxawul si wàllu caméra bi, waaye doon ku sëriñ bi dimbali, sëriñ bi taw féexal, ñu koy ziar bu baax a baax. Xam naa dinañ si ñëw mu gën a yaatu gannaaw bi ñu joxee sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall mu nuyoo. Xam naa ni sëñ Mamour, mbokki téléspectateurs yi nag namoon nañ la bu baax a baax, namoon nañ nu mel na ni ñaari jotaay ngi nii yoo xamante ni sunu borom dogal na ni ñu nekkoon si ay yitte, moo tax xëy na teewuñu fi, waaye tu wuutal fi leneen loo xamante ni lu si nekk mat na jotaay. Biñ fi limee bu mel ni diggante maam Cheikh Anta Mbacké ak maam Cheikh Ibrahima Fall, te Serigne Fallou Galass defal ñu ko ak Serigne Cheikh Anta moom Serigne Modou Rokhaya. Tey doy sëkk di leen ziar bu baax a baax. Sëñ Mamour, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wa anzira xalxa wa razaya wa jinna wa seytaane wal balaaya maa balaa'i wa maa amraadi wa biridatan xaaduli amraadi. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki yi ñuy bàyyi xel saa su ne seen télévision Lamp Fall ci seen jotaay bu am solo bi di Jazbul Murid, ñu ciy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi ñaanal bu baax Cheikh Sidil Mokhtar mu yàgg fi, di ñaanal Serigne Cheikh Jëmmu Fall, di ñaan ci barke Sëñ Tuubaa maam Cheikh Ibrahima Fall, yàlla na leen fi yàlla yàggal te yàggal fi mbooleem sëti Sëñ Tuubaa yëpp, yàggal fi taalibe yëpp. Comme ni nga ko waxee, xam ngeen ne tey ñi ngi teewaat ci jotaay bi, donte ne gëj na, waaye nag gëjut, ndax buñ fi buñ ñëwut it am na lu ñu fi wutu, ni nga ko waxee, ci jotaay yu am solo yi nga xam ne doon na jàll ci talaata yi yëpp. Waaye lépp tamit ñu nekkoon tamit ci yeneen i wàccaay ngir tamit xam nga saa su ne itam sëñ Aline Badara taalibe yi dañuy bëgg ñu di leen indil loo xam ne it bés bu yàlla sàkk day dëppoog liñ gën a bëgg, te xam nga ne ñoom Cheikh Ibrahima Fall rek lañ bëgg, te lépp luy jaar-jaar yi maam Cheikh Ibrahima Fall ci fànn bu nekk rek dañ koy xiif saa su ne, ndax gis nga dañuy bind di laaj di woote téléphone. Moo tax boobaak léegi rek ñu nekkoon ci yeneen ak tamit loo xam ni it mënut a ñàkk ci ndax doomu aadama it yoo, waaye lépp rek di sant ndax Cheikh Ibrahima Fall xam nga moom daana wax ne murit lu ko dara tooy rek la. Waaw, tooy mënut a ñàkk ci murit defe naa, waaye di sant bu baax a baax nag, ñaan yeeg lépp yegsi na. Di jaajëfal bu baax comme ni nga ko waxee sëñ Cheikh Mbacke Samb, Cheikh Samb moom mi nga xam ne moo ñu nekkal Touba, nekkal ñu fépp sax la ñuy wax, ndax diggante Touba ak fépp fuur Touba bu ñuy génn fu nekk xam ngeen ne moom la ñuy àndal, muy liggéey bu am solo ba mi ngi koy def. Def ko ci ndog yi jàll, xam nga ndog yi rek moom ku ko gis ku nekk am nga ko, amal nga ko cant ak ngërëm ak ñaan, ndax day boole woor bu pare ne ci naaj weeg léeg-léeg yëf yi xeeñ ko mu ne ko ah Cheikh ñu ngi tuub de, ndax xam nga jotaayu Baye Fall moom moo fi, waaye nag waaw waaye di yëg ma ngoog moom, waaye moom Baye Fall la moom. Di ko jaajëfal bu baax a baax. Ni nga ko waxee sëñ Aline Badara, xam ngeen ne tey nag ñu dellusiwaat ci jotaay bi ngir bëgg a waxtaane nag jàmbaar. Jàmbaar koo xam ne waxtaane ko mooy waxtaane yoonu murit, waxtaane ko mooy waxtaane maam Cheikh Ibrahima Fall, ndax doy na sëkk bu ñu amee ci moom rek waxtaane nañ képp koo xam ne Taalibe nga ci biir yoon wi, te mooy sëñ Mourou Moustapha Fall. Nga xam ne 20 at yi mu fa wuute Cheikh Ibra rek liggéey na ci liggéey bu rëy boo xam ne buñ nee ba ci kanam tuuti, defe naa ànd ak sun gan yi nga xam ne ñoo ko war a waxtaanee, waaw, ñoo ñu gunge ci jotaay bi. Defe naa lépp dina gën a yaatu, waaye ñu waajal nag bis itam. Xam ngeen ne bis boo xam ne mooy Ndar ñaar rakk yi, ñu ngi koy waajal la 5, waaye la 3 ñu dara jaale ko sëñ Mourou Moustapha Fall. Sëñ Cheikh jëmm nag toog fi toogaay maam Cheikh Ibrahima Fall, toog fi toogaay sëñ Mourou Moustapha Fall. Yàlla na yàgg ci barke sëñ Touba, Yàlla defal ko wér. Mu di ko soññee jamono yëpp. Xam naa incha Allah dinañ ci gën a yaatal ci kanam tuuti bu ci Yàlla andee, sëñ Aline Badara.
Jërëjëf sëriñ Mamour, ni nga ko waxee kon ñu waaj kon ànd ak ay mbokk yu tedd si jëmm ju tedd jooju di sëriñ Modou Moustapha Fall. Suñ ko waxee xel yëpp dem si maam Cheikh Ibrahima Fall, doon ki njëkk a toog jotaayam, di ñaan sunu borom dolli ngërëmam ci moom, barki maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëriñ Cheikh Mbacke Samb yàgg di dox si jotaay bi ba tey sunu borom def nga teew si jotaay bi, ñu ngi lay ziar bu baax di la dalal jàmm.
Jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Maa ngi leen di ziar bu baax, di leen ndokkeel it, di am mbégte mu rëy ci teew gi ma teew ci jataay bi nga xam ne day jëmmal ak taalibe, di am mbégte moo xam ne nii mënuma ko natt ci sama xol, sama xelit mënta xayma li may yëg ci sama biir xol. Ndax depuis ñu tàmbali émission bi gis naa li mu liggéey ci Sénégal. Mu ngi delloowaat di wane la taxoon Serigne Touba tànn Cheikh Ibra ngir mu wane aw yoonam. Loolu maa ngi ciy bég bu baax a baax a baax, di bégit ci fekke jataay bi, ndax dama ko daan seetaan rek, waaye fekkee fi ñu koy defee, di ci barkeelu ci tawféex gu ngeen ma tawféexal ngir ma mën cee teew. Xam naa bu ñu demee ba ci biir, incha Allah dinañ gën a
naan si kafe Touba. Mu ne ko naan si waale kafe Touba.
Jërëjëf sëriñ Cheikh Mbacke Samb. Xam nga ni sëñ Mamoun ni mu dugg see am na solo lool, wax dëgg Yàlla. Di ko sant te di ko gën a dalalaat. Sëñ Mamour, ñuy waxtaane kon jàmbaar ni nga ko waxee. Xam naa ni laataa ñoo dalal Baye Moustapha Seck Baye Fall, suñ ko waxee di ko ziar bu baax a baax si taxawaay bu am solo boo xamante ne ak yu am solo yoo xamante ne indil nañ ko sëñ Modou Moustapha Fall. Kan mooy sëñ Modou Moustapha Fall si tënk?
Sëñ Modou Moustapha Fall day mooy ki nga xam ne
laaj la de.
Yoonu laaj la de ci yoonu murit kenn dootu ko fàtte. Xam nga dañuy faral di wax ne jàmbaar. Li ma gën a marqué ci sëñ Modou Moustapha Fall, kan mooy sëñ Modou Moustapha Fall dara naqaree wax, waaye li doy kéemtaan mooy bi fi Cheikh Ibra Fall di nekk di waajuram, da ñëpp xam ne jàmbaar la. Xam nga ni sax daa nga doon jàmbaar di ko wane sa ginnaaw waajur, nga xam ne sa waajur day wane gannaaw nga daal di commencé feeñal sa njàmbaar, waaye ci kanamu Cheikh Ibra la wane ak njàmbaar. Cheikh Ibra teel a xam ne kii ko nar a wuutu jàmbaar la te mat na ko sëkk. Siiw na ci 1893 la feeñ jamono ci Tasineer, loolu siiw na.
Gànjool.
Gànjool. Ci Cheikh Ibrahima Fall di waajuram, soxna Asu Silla di waajuram wu jigéen.
Bokk Cheikh Chérif Assane.
Lépp ñu bokk, lépp bokk soxna Asu Silla. Muy koo xam ne taxawaayam ci biir yoonu murit, du ma wax yoonu kër Cheikh Ibra rek, dama ne yoonu murit gépp, du ma wax Baye Fall, waaye yoonu murit taxawaayam ñëpp ràññee nañ ko. Defe naa ne raay bi firnde la ci, jumaa ji firnde la ci.
La ilaha illallah.
Te ñaar yooyu nag ñooy événement yi gën a rëy ci yoonu murit, ndax raay bi moo jiitu jumaa ji topp ci, waaye nag raay bee sabab jumaa ji, maanaam jumaa jee sabab raay bi laa jubloo wax. Maanaam ndigalal jumaa ji moo tax raay bi taxaw, ndax li war a liggéey jumaa ji ci raay bi lay ñëw. Waaye ñaar yooyu yëpp sëñ Modou Moustapha Fall woon na ci njàmbar. Dégg nañ ci mag mu wax ne am na ko wax ne Ci ñi ko jege woon. Saa bu sëñ Tuubaa masaana wax ne wóor leen moom Moustapha San moom la ñuy wooyi.
Sëñ Tuubaa.
Waaw, Moustapha San moom su ko masaana wax sëñ Modou Moustapha Fall la ñuy wooyi. Sëñ Modou Moustapha Fall ci tënk, ndax li ñu war a indi mooy ëpp doole sax li ñu bëgg a waxtaane, moo tax duñ mën a tàmbalee ca bopp ba di wàcc.
Wër na.
Waaye ngir jëmmal ko xam mooy kan, mooy koo xam ne kenn ci ñi ko jege woon muy Baye Bassirou Mbaye, Issa Mbaye di way juróom, mook Baye Moudou Mbaye Issa bokk Baye. Baye Moudou Mbaye Issa miin nañ ko ci jotaayu Cheikh Ibra, Thiès la nekkoon. Baye Bassirou Mbaye ci ñi jege woon sëñ Modou Moustapha Fall la bokk, ñoom ñaar ñu bokk Baye. Ndax loolu it sëñ Aline Badara buñ ko waxtu wi mayoon danañ ci leeral lu bëri, ndax bëri na ñoo daan gis ci keppaaru Cheikh Ibra ñu ne ci wetam. Bi fi sëñ Modou Moustapha Fall toogee seeni taaw ci wetam lañ nekkoon. Firnde li mooy sëñ mu Njaay ñaay ku jege woon Cheikh Ibra la. Baye Cheikh Ndiaye bu Seynu ku jege woon sëñ Modou Moustapha Fall la, mooy doomam. Duñ jeex. Sëñ mu Njaay jéeri defe naa ci ñi jege woon Cheikh Ibra, am na ñu ne sax nataalu Cheikh Ibra Fall feeñ na ci. Baye Cheikh Ndiaye xuus ci ñi jege woon sëñ Modou Moustapha Fall la. Maam Cheikh Modou Fatma Fall bëkk néegu Cheikh Ibra la woon, firnde la ci. Baye Abdou Fall moom Cheikh Modou Fatma jege woon na sëñ Modou Moustapha Fall, mooy doomam. Kon pour wax la rek na la mag ñi dañoo yeew woon ci dañ daan jébbale seen bopp, jébbale seenub taaw, wala boog jébbale seen njaboot, mën nañ ko wax. Moo tax Baye Bassirou Mbaye wax na ne sëñ Modou Moustapha Fall daana indi àddiya sax di ko jox Cheikh Ibra, mu ne ko demit ko sëñ Bamba, sëñ Bamba mi sama sëriñ moo sa sëriñ, demal jox ko ko. Mooy moom laa lay wax ne la njàmbaar gi nga xam ne ci kanamu waajuram, waaw, la wone ak njàmbaar, ci kanamu Cheikh Ibra Fall la wone njàmbaaram moom. Te Baye Moustapha Seck dina ci ñëw. Xam nga ne Cheikh Ibra toog, sëñ Modou Moustapha Mbacke toog, ñu wax ci raay bi, moom mu jóg na sëñ Modou Moustapha Fall loolu, sëñ Modou Moustapha Mbacke loolu tubaab bi wax nangul, te bàyyi ma ngi taxaw, bàyyi ma ngi toog. Xam nga loolu mooy ak njàmbaar. Ne ko li dalee njaarim ba Touba foo mën a tëral ak weñ danaa fa tëral ak weñ. Kon moom pas-pas bi nekkoon ci moom ak dëggu gi ak njàmbaar gi, xaarut ba Cheikh Ibra woon ko gannaaw mu door di ko wone, ci kanamu Cheikh Ibra la ko doon wone. Te loolu mooy li ma la wax ne la daana indil addiye Cheikh Ibra, mu ne ko demit ko sëñ Bamba. Daa waaye Cheikh Ibra nag daf ko daan tegal, daf ko daan tegal ne ko saam koddu ak saam tabaski yow la war.
Saam koddaay ak saam
Waaw, waaye addiye dama jox ko sëñ Bamba, waaye nag saam koddu ak saam tabaski yow la war. Waaye xel mu rafet ma sëñ Modou Moustapha Fall, xam nga xel mi dafa rafetoon. Xanaa xamoon ne xelum sëñ Modou Moustapha Fall rek doy na émission. Xelam waxtaan ci xelam rek doy na émission. Xel mi te boo xoolee njaboot gi da nga ci gis ñoo xam ne da nga xam ne sëñ Modou Moustapha Fall ko amoon xel la. Xel li mu daan xel li ci xel mi du dañ du sax. Xam nga dégg naa benn jour sax Baye Ndiaga, defe naa ci suñu jotaay la ko waxee. Na am na ko ko ne kan moo kan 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 am na ko ko ne maanaam kan moo ëpp xel, maanaam wala kan moo gën a yeewu ci njabootu Cheikh Ibra, maanaam ci yoonu murid sax la ko wax, kan moo gën a yeewu. Nee na ma ne ko ah loolu kat sëñ bi yaa ngi may laaj lu garaaw. Mu ne ko sëñ Modou Moustapha Fall, ndax liñ ne woon Cheikh Ibra dof la moo tax yàlla fayee ko ko. Xel mi, xelum sëñ Modou Moustapha Fall, su ko Cheikh Ibra mosaan wax na ko saam koddu ak saam tabaski yow la war, daf ko naan def nañ ko am koddu akum tabaski.
Def nañ ko
am koddu akum tabaski, ndax xel ma dafa ñëwoon. Te xel mi Baye Daam Dramé wax na ci, nee na néewaa na lu sëñ Fallu daan def te waxtaanu ci ak moom, xel mee tax.
Ci la ñuy ñëw sax.
Waaw kay, léegi nag ci tënk rek. Kon sëñ Modou Moustapha Fall mooy jàmbaar jooju. Moo tax keroog bi mu wàccee, xam nga sëñ Aliou da nga maa bett. Da nga maa bett nag, ndax foogu ma woon na sax loolu nga may laaj. Da nga ma bett gi mooy du ma mën a tàmbalee ca bopp ba di wàcc ci njàngam Alxuraan nag, digganteem ak maam Cheikh Anta mi ko yar Daaru Salaam ak yooyu, xam nga loolu histoire la. Waaye comme que du fi xaj. Pour wax na rek keroog bu mu wàccee liggéey nag, nga xam ne mooy tënk bi. Sëñ Gonda Yaasin Dooki doomi doomam la, sëñ Modou Moustapha Fall la ko jur. Nee na ma sëñ Fall ko tiim di ko sotti parfum li bee naan ko Moustapha Fall jàmbar ji wàcc nga. Moustapha Fall jàmbaar ji wàcc na, di ko sotti parfum naan ko Moustapha Fall jàmbaar ji wàcc na. Xam nga Touba Fall la wàcc. Waaw, ci teewaayu sëñ Modou Xaban moom sëñ Modou Mbaye ak yeneen yu xew yu doy waar. Xam naa daal.
Sëñ Mamour tubarkalla, lii mënul woon ñàkk. Sëñ Cheikh, lii mënul woon ñàkk. Sëñ Cheikh, dama bëggoon ñu ànd ak mbokki taalibe yi Dem seeti Baye Moussa Fall, Baye Moussa Seck Baye Fall, sëñ Modou Moussa Fall Seck Baye Fall.
Waaw.
Di ko ziar bu baax a baax a baax a baax. Wax dëgg Yàlla ñun mënuñoo sori ci moom. Ndax wax dëgg Yàlla dafa am fu mu toll si ñun, sëñ Mamour. Kon moom it si kanamu sëñ Cheikh Jëmb, kàddu yi am solo yoo xamante ni yëkkati na ko jëm ñoo xamale lenn si sëñ Modou Moussa Fall. Ñu ànd ak kon waa régie teewlu Baye Moustapha Seck Baye Fall.
Maam si Ibrahima Fall kat la ko bàkk waxan moo ca nekk ku jibbu rek Cheikh Fall, ndax ku bàkk danoon Cheikh Fall de bett na ma, dellu ma bett, dellu ma bettaat, ndax li ci man damaa defoon ni kenn xamu ko, nee Ibra Fall xam ko, ma defe ni ku ko xam doo xam noo ci jariñoo, nee Ibra Fall xam na mu ci jariñoo, nee ma defe ni ku xam noo ci jariñoo doo ko yéene kenn, nee Ibra Fall yéene ko ñëpp. Sëñ si jëm yal na taxawaay bi yàgg Fall. Jitaay bii bari na lu bari ba mag ñi dee wax ak yow lu mu lay fàttali. Cheikh Moustapha Fall mii borom bis bi dey rakkam yëpp la daan dajale, lu xew lu ne du bàyyi kenn. Dinaa ci indi benn bis mooy Cheikh Modou Moustapha Mbacké alayhi salaatu wasalaam dem fi bàyyi ko, yaay bintu jenn yaay suñu Abdou Aziz moom ak wax ci néegam, nee na boobu mu nga Touba Fall. Sëñ Modou Moustapha Fall dafa ñëw bisu ajjuma siyaar Cheikh Modou Moustapha Mbacké, fekk yaram bi tàng, sëñ Moustapha Fall génn jooy. Sëñ Bassirou Mbacké dar ko ne ko Moustapha Fall, Moustapha Fall, mu ne ko Fall, mu ne ko yow mi nga xam ne yaa nuy defal, boo defee nii nu nuy def? Mu ne ko tey mënatuma defal kenn. Daal di jóge Daaru Xuddoos ci bisu ajjuma ji dem Touba Fall, tëju ne rab, jël bëkk néeg ba teg ci buntu néeg ba ni bu kenn ubbi. Te suba sa def gaawu Cheikh Moustapha Mbacké dem. Baye Modou Lam mi nga doon wax léegi, sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng, Baye Modou Lam moo jóge Daaru Xuddoos ñëw Touba Fall, ñu ne sëñ Modou Lam may nuyoo de, mu ubbi. Ba mu ubbee mu wax ko xibaar bi. Yaa bintu jenn nee na nii sëñ Cheikh Jëmb Fall def nee nun yëgunu ci lu dul njabootu Cheikh Fall gi tàmbalee wàcc. Ku Cheikh Fall jur rek fas yi di ñëw di wàcc. Ñun tuut sëñ moo Taala Fall jiitu ñëw wàcc, sëñ Ablaye ñëw wàcc, boobu sëñ Bassirou Fall a ngi fi ñëw wàcc, sëñ Mor Talla ñëw wàcc. Nii ma ko limee léegi ba njabootu Cheikh Fall gépp daje, ñu ne daraa xew. Mu waxtaan ak ñoom ci ni mu ko bëggee ba noppi daa def njàmbaaram nga moom Cheikh Modou Moustapha Fall. Yaa bintu jenn nee na ma sëñ Moustapha Fall daa di sotti ay saakoy pepp ni nañ ko soq lépp wal ko njanja te diglu sama baat. Daa di yónnee njaareem soxna ci njaareem ma wax leen ko, yónnee Cees ña ca Cees ma wax leen ko, fu nekk ñu yónnee fa dugub ju bari ñu soq ko wal ko. Nee bi ñu demee ba guddi oto bi ñëw jël soxna yi ci Touba Fall, jël cere jooju ñu xam moom la ñu tayan, fu nekk mu dem fa indi leen. Nee mu daje leen Mbàkke Bawol gii. Nee ba asamaan setee mu rëy juróom-ñaari nag, juróom-ñaari nag togg 300 ceeb, booli ceeb, 300 booli ceeb yooyee bàyyi ma baarak moo ko daan jiite. Mu ree juróom-ñaari nag togg 300 boole cere, bàyyi Njàmbe Jóob mii ak bàyyi Cheikh Tall Galo mu mag ak mu ndaw bokk nit ñu ko daan jiite. Sëñ Moustapha Fall def loolee 300 booli ceeb yooyee. Yaa bintu jenn ne dañ daan jal ndawal gi di ko jal ko ba nga xam te ni bu dee ceeb doo gis ceeb, bu dee cere doo gis cere. Mu ne ko bu ci nekk mu ne ko pàcc ci digg ba, muy 150 ceeb, 150 cere, mu jox ko sëñ Fallu mi fi toogal sëñ Touba. 150 ceeb, 150 cere, mu jox ko sëñ Modou, sëñ Cheikh Mbacke Ahmadou Mbacke Gaynde Fatma mi fi wuy juróom bàyyi ko bis ba bis ba dil si. Yaa bintu jenn ne na ñetti muy 600 ndab yooyu su ko mboole mi yenoo Mbàkke Bawol gii nii sëñ si jëm Faal def ci ndogu yi yëkkati kalimatu laa ilaaha illallaah gi, sëñ moo taara Fall aw fas lay war ñu topp ci moom. Boobu fi amul ëpp tëli, aw yoon la. Bu ñu demee ba Touba ñu ne pàcc bii pàcc, sëñ moo taala Fall jébbal ko sëñ Fallu ni fi toogal sëñ Touba, ni pàcc bi pàcc, sëñ moo taala Fall jiituwaat ñu jébbal ko sëñ Amadou Mbàkke Gaynde Fatma. Sëñ Moustapha Fall ànd ko njabootu maam si Ibrahima Fall gi ba népp noonu la demee. Sëñ si jëm Fall mii noonu la def bis bii. Ak taalibe nag moo di yar Bu ëmb ay teggin mooy al adabul mardiya, te mooy teggin yu ñu gërëm. Teggin yu ñu gërëm nag mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Ndax Nahju Xadaayil Aaj ba ko Sëñ Tuubaa bindee ba noppi, da koo teg fee, woo maam Cheikh Ibrahima Fall mu ñëw, mu ne ko Ibra Fall, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko yaa ngi yaa ngee. Mooy Nahju Xadaayil Aaj. Borom yoon wi itam tuddewul yoon wi yoonu murit. Kon nun murit fu nu jëm fu ne ni borom Tuubaa tudde yoon wi nan ko fa yóbbaale. Mooy lan? Zamaytuhu tarbiyatan wa tarqiya li kulli man ta'alaqa bi tasfiya. Sëñ Tuubaa ne yoonu yar ak teggin ak sellal laa ko tudde ci képp koo xam ne aju na ci man. Way juróom bu baax wa kat, sëñ Modou Moustapha Fall, noon na man Moustapha Fall, ñàkk yar ak ñàkku taalibe duutu agsi ci man. Ndax ku ñëw ci man di nga toog, di nga xool ci suuf. Daal di magi taalibe yii ngeen di dajal ci mbedd yi nag, ñooy xam seenu ñàkk yar, ñooy xam seenu ñàkku taalibe. Te magi taalibe yi bu ñu ñëwee ci man Moustapha Fall, suñ ni iskay ma ni iskay, bu ñu nee acca ma ni accam. Kon ab murit bu ab ak taalibeem fu mu dem na ko fi yóbbu, na ko yóbbu ca mbedd ya, na ko yóbbu ci biir kër gi, bu mu doon lu muy sangoo, na doon lu mu sangoo, diwoo ko, naan ko. Moo di taalibe. Kii nga xamante ni nag moom la ñu tuddi bis bi tey, kooka ci boppam moo tudd ak taalibe. Engagement bi mu daan engagé, kenn daw ko engagé lu ni mel. Gis nga raay bii ñuy wax, bi ci tubaab bi santaase sëriñ bi def déclaration, mu joxe 42 millions ci yooyu jamono ba noppi, mu xamal ko ni ko mbooloo meet yaa leen di dundal, wax ko sëñ Moussa Mbàkke, te it doo leen dundale cere, yàpp ndawal nga leen di dundale. Bis bu nekk raay bi 1939 la tàmbali ba 1929 la tàmbali ba 32, 3 at la. 27 la fi ko baax ki jóge, Sëriñ Fallu Mbàkke dem Makka 28, ba mu ñibbisee 29 ñu tàmbali raay bi ba 1932. Bis bu nekk ñu rey, bu dee nag yu mag ñaar, bu dee yemu maay ñett wala ñeent. Sëñ Moussa Mbàkke nangu, mu ne ko junni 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 manœuvre ngay indi ak 500. Saa maam si Ibrahima Fall daal di joxe 700 yi ca saasa moom. Yoonu murid wépp si doole ci nekk wépp. Saa maam si joxe 700. Gouverneur général, réunion ba ñu def fee ca Njaaréem, gouverneur général ak gouverneur du Sénégal ak commandant de cercle bi nekk Njaaréem ak monsieur Balabé mi jëkk a nekk premier directeur général du chemin de fer fii ci gaarum Njaaréem bii. Gis nga loolu nuru mbaar fa Sëñ Moussa Mbàkke toogan, seen maam Cheikh Fall toog fa, sëñ Moustapha Fall toog fa, loolu la ñooñu lañ fa mujj dara jaale loolee. Mun ñu ne ko pay gi duñu la ko jox, duñu la bàyyee murit yi, ñu naa def nañ ko addiya. Wee saa bu fay jotee da nga ñu jox pay gi nu teg ko ci loxol murit yi. Sëñ Moustapha Fall ne ko nangul, mu nangu. Waaye xoolal ab murit, sëñ Moustapha murit, ab tubaab mënu koo kar, waaye genn pay la, 3 at yëpp genn pay la. Suñu fayee murit yi ba noppi, murit yi daal di dajalewaat pay googee, ñëwaat daal di ko tegaat ci loxo sëriñ bi rek, mu tegalaat leen ko, bu weer dee mu présenté waat ko tubaab bi. Murit yi noonu la ñu defee 3 at yooyu baraay bi yegg. Santaas ñëw nag bëgg a gàllankoor jumaa ji, te Cheikh Fall du ko fekk, si Moustapha Fall du ko fekk. Ñu ne ko nag léegi 1 kilomètre bu nekk dañ ci teg 200 000 francs ca booba jamono. 1 kilomètre bu ne 200 000 francs. Sëñ Moustapha Mbàkke ni teg, xam nga ñoom pour nga santaas leen du yomb. Waaye ki nga xamante ni mooy maam Cheikh Ibrahima Fall, te ndigal Sëñ Tuubaa lu ko mën a tax a am baax na. Sëñ Moustapha Fall mu ni bërit bàyyi ni na ma diglu baat bi may wax, bàyyi ni na ma bi saa maam Cheikh Fall toogee, sëñ Moustapha Fall topp ci ne maa nga ci ginnaaw sëñ Modou Moustapha Fall. Sëñ Moustapha Fall mu ni bërit ci ginnaaw maam Cheikh Ibrahima Fall, wër leen jàkkaarlu sëñ Modou Moustapha Mbàkke ne ko nangul loolu tubaab bi wax, nangul. Man Moustapha Fall li ko tàmbalee Njaaréem ba Touba foo mu ni tëral fa ak weñ, dana fa tëral ak weñ.
Ne sam sa fa dafa fudd aj loxo yi ni hee amu taa Faal saa doom yi, jërëjëf doom, doomi sëñ Bamba ji fu mu doom si nee ji na fa doonim tey fóor. Moustapha Fall mu ne jërëjëfee doomi sëñ Bamba ji, doom fu mu doon si nee ji na fa doonim tey fóor. Keroog la saa ba yëkkati way yooyee nag ni yéen yaari Moustapha yéenay samsu wal xamaru, jóg leen taxaw ni ko taafeer Moustapha al karama, yaa xàll yoonu saxaar gii, yee raay bi yaa ko tëral, teral nga réew datuy Tuubaa Moustapha al karama. Keroog la ko bàyyi woy.
Jërëjëf. Jërëjëf Baye Moustapha Seck. Baye Moustapha Seck Baye Fall, nu ngi koy ziar bu baax a baax. Xam nga sëñ Mamour, li may wax saa su ne moo may daaneel te di ma yëngal si waxi Baye Moustapha Seck. Danaa la sama baay a fekkee.
Waaw.
Wala mag mu fekkee. Moom mu wax lii.
Looloo gën a wér de.
Loolu dara gënu kaa wér, wax dëgg Yàlla.
Looloo gën a wér de.
Waaye dégg nga waxi Baye Moustapha Seck gi. Nga xamante ni murit yi, ndog gi, maanaam dogu gi ñu amoon ak fi ñu tolloon, li leen sëriñ bi jaraloon. Xam nga ni loolu kéemaan dëgg la si Cheikh.
Pas-pas a ci feeñ, parce que li mu wax sànq, murit yi kenn mënu leen a kar. Sëriñ bi lañ jox seen bopp. Te loolu mooy li fi Sëriñ Tuubaa mujjee dénkaane. Bi mu ñëwee, jataayam bu mujj ak murit yi, dafa am ku mu woo mu ñëw. Mu ne ko ndax am na ko fi man alxuraan? Am ku ne waaw. Mu ne ko tàmbaleel. Mu daal di ne bismillahi rahmaani rahim. Jàng Faatiha ba noppi ne alif laam miim. Dhalika alkitab laa rayba fiihi hudan lil muttaqin. Mu ne ko taxawal. Mu ne ko téere bépp ngoogu. Li ci des lépp digle tere la. Hudan ak njub la rek lil muttaqin, ñi gëm Yàlla, ñi ragal Yàlla.
Ak wér.
Daal di ci indi ñetti yëf. Daal di ne allazina yuminuuna bil xayb mooy Baay Faal.
Waaw.
Gëm goo xam ne nii doo contesté.
Waaw, topp te doo laaj.
Gëm te doo contesté. Mooy allazina yuminuuna bil xayb. Pourquoi saa bu amee rek gëm des na?
Dëgg la de, ak calcul.
Ak calcul. Saa bu amee rek gëm des na, parce que Yàlla xajul ci ab xel. Ci ab xol la xaj.
Wér na.
Moo tax suñu borom kenn mënu koo dribbler, parce que mooy contrôler boppam, parce que ca xol ba la, ca xol ba moom dëggu na. Xel kay mooy def ay yëf, waaye xol moom lu ca nekk dëgg na. Moo tax mu ne allazina yuminuuna bil xayb wa yuqimuuna salaa wa mimma razaqnahum yunfiqun. As-salaa dañoo jàpp ne julli la, waaye mooy du julli. Mooy tudd Yàlla wala dund Yàlla. Di nga gis ku nekk ci barab te fekk nekku fa.
Wér na.
Nga seen nit fenn te fekk bokku fa.
Wér na.
Nit ki li mu doon du koy dund, mu ne ci moom. Looloo waral jataay boobu ba mu amee, Sëñ Modou Moustapha def njàmbaaram googu daa ne ci moom. La ne ci Cheikh Ibra rek moom la def ci moom.
Moom la def ci moom.
Moo tax bi ñu koy ji, bi ñuy jéem a kar yo murid yi, moom mu taxaw contrecarrer système bi. Ne ko nangul.
Nangul. La ilaha illallah.
Wa mimma razaqnahum yunfiquna mooy li nu am ñu di ko joxe, loolu nag kenn rawu ci Baay Faal.
Moom mooy seen mbir.
Dogguma la de Seex, waaye gis na keroog bi ñuy taxawal jumaa ji, sëñ Fallou 1945 toog ne miraas naa sama bopp def ci jumaa ji. Sëñ Modou Moussa Fall ne nañu wut carnet teg. Ku nekk la ngay sasoo na nga ko wax. Sëñ Modou Mamoun Mbacke mu Maam Cheikh Anta, jàmbar, moo njëkk a yëkkati loxoom na ma sas 100 000. 500 000 Waaw.
si jooyee jamono.
Nit ñëpp tiit nag, ndax 100 000 nit ku ñuul ni mu ko mën a amee ci jamono jooju moo jaaxal nit ñi. Waaye gaynde la joxe na ko de. Bañ noppee Cheikh Moussa Fall ub carnet bi, kenn ci seex yi ne ko yow looy sasoo? Mu yëkkati loxoom naa man sasoo naa jumaa ji, feek jumaa jaa ngi fi du ma am dara.
Loolooy li Baye Moustapha Seck wax sànq.
Waaw.
Parce que nee na ko doomi sëñ Bamba yi fu mu doonee Seydina Jibril na nga fa doonee tey foofu.
Tey foofu. Mos ta denc. Gis nga buñ ko jox masaana jox ndigal. Doguma la de. Buñ ko masaana jox ndigal, dootut leble, dootut maye, Dootut saraxe feek ndigal li àggut, te day ñàkk këram.
Wér na. Wér na.
Macha Allah.
Loolu sëñ Modou Minta Fall doon na ko ci loolu. Bu ma daan dem xel kom, boo jaaree Mbàkke xam ne kii newu fi moom.
Ay ñàkk këram.
Xam nga joxe bi ci gën mooy joxe fu mu jafee.
Wér na.
Diggante bi ngay wax ci jumaa ji, boobu dafa fekk jumaa ji boobu ngay wax noonu dafa tombeek ñaari guerre mondiale yi. Dara amul ci réew mi. Ku mën a taxaw maanaam joxe dogu boobu dogu, loolu day wane ne dara moomu la. Boo joxee sa lépp, lu ñëw rek, maanaam sëñ bi doo calculer. Ndax dalay leer na mu ngi ci sa ginnaaw. Ndax maam Thierno def na lu mel noonu.
Sëñ bi santoon na ko ay seng ngir mu sàkketal ko kër gi, sàkketi seng. Jamono yooyu seng jafe, boo amee xaalis bi seng jafe. Waaye xam gi mu xam ne pas-pasu murit bu dëgëree, sëriñ bay ne ci ginnaawam. Loolu Maam Thierno loolu la xamoon. Daal di ñëw dikk, biñ ko ne ah sëñ bi day, sëñ bi dama xam damaa jàpp ne da ngaa jàpp ne xamoo ne seng dafa manqué. Mu ne mbala ngi yéen a xamul sëriñ bi lu mu bëgg daa war a am. Lu mel noonu ñi nga xam ne nii ñoom la sëriñ bi nampatal ci aw meloom. Dund googu lu ñuy dund.
Moo tax nag murit xamul crise économique. Sëñ Mamour, mu doon lu am solo. Xam naa ne dañuy ñëwaat léegi. Ndax fi mu ne nii damay njëkkanteeg lu bari.
Waaw.
Ba waral na.
Waaw, fi ne nii de Éléments yi de moom fi ne nii moom nu mu gën a, waaw, ndax ñu ngi ciy noos de fi ne.
sëñ Modou Moussa Fall.
Waaw.
Ndax li la wóor mooy ni mu jàppee woon sëriñ bi, moom la ñuy ñëw wane léegi ak sëriñ Bassirou Bara, di ko ziar bu baax a baax.
Jàmbaar dëgg.
Di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, wax dëgg Yàlla. Ndax si li muy ñëw wax léegi, dina ne woon sëñ Modou Moussa Fall xàmmewul woon sëriñ bi ak doomi sëriñ bi, lépp sëriñ bi la leen jàppe woon. Te lii mu jëflanteeg sëriñ Bassirou Bara da koy firndeel bu baax a baax.
Daana wax ne doguma la, Mbàkke Mbàkke bay bootu sax wutaloo ma ko sëñ Tuubaa.
Kon lii firndeel la ko. Di ziar bu baax a baax mbokki taalibe yi, xam naa ne ñu bëri ngi yëglu, ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax, waaye nag xam ngeen dañuy doog a door, am na yu bari yu des incha allah. Sëñ Modou Ndaw Baye Fall ca États-Unis mu ngi yëglu léegi rek, dinañ ñëw si moom. Kon sëriñ Bassirou Bara la ñuy àndal, lim jot a dund lenn si ak sëriñ Modou Moussa Fall, di ñu ko nettali si élément bi. Ñu ànd ak kon waa régie teewlu ko te dikkaat ak sunu mbokk yu baax yi.
Sëñ Moussa Fall ba nekkee Njaaréem am na ñaari yoon yoo xam ne nii bi ma ko njëkk a gis, dafa ñëw fekk nu ci xay googu ci buntu kër gi ci Njaaréem. Mu daal di ñëw, daal di nuyoo, mu gaare otoom ni daal di ndax sëñ bi jege naa sëñ Bachirou. Ma ne ko ah waaw, nu ànd. Ma ne ko nañ dem, ñu dugg ci kër gi. Bi ñu dugg mu ne ah yow noo tudd? Ma ne ko Bachirou Mbacke laa tudd de. Ma ne ma ah Bachirou Mbacke. Ma ne ko waaw Bachirou Mbacke. Mu ne kuy sa baay? Ma ne ko sëñ Baara. Ma ne ma taxawal. Ma taxaw, mu ne ma ah lu tànk dama yóbbu? Ma ne ko ah damaa xam ne rek ab Baay Faal nga ma tax ma di la yóbbu. Boobu xamante wuñu. Mu ne ma waaw góor, ab Baay Faal laa de. Nu ànd ba ci sëñ mu jox ko 5000 ak benn manto. Toog waxtaan tuuti, man ma dem. Mu ñu fekk ma jaxaay ga ma toog, mu yëkkati 200 jox ma. Ma denc 200 yooyu di ko lekk ba mu jeex. Bis nag ma dem kër Yelli, wetu kër Yelli, jóge fa nag dem këram. Fekk ni muy ndékk tangi korore, muy ndékk ci benn bool, boolu cere boo xam ne cere bool yi nga xam ne amay taq-taq ci biir, mu ci lekk cere ganaar. Ma ñëw mu daal di ak si mu ne xee sëñ Basiru, ah noonu de sama am li leen baal. Ma ne ko ah war naa yaa de, war naa yaa de. Mu daal di génne 200 teg ko ci loxol fii ci loxol ndeyjooram, daal may jox. Xott naa ci mbubb perkaal amee diis laay xotti mbubb ak tubéy ak semis, jënd daal, jënd mbaxana, mu des ñaar dërëm ak 15 ci yooyu jamono. Nga xam ne jamono ji doyoon na waar, yooyu yomb na, waaye booy xaalis jafe na nag. Bi may génne 200 damaa xoolaat, non yow foo jëlee 200 yi? Ma ne ko foo jëlee li ngay jaay? Ñu waxtaan ba ma dem. Beneen bi kene lay yóbbu, du ma dul sax soxna si ndax kilifa la, kilifa la fa am. Mi ngi ànd ak Daam Dramé moomu moo ko yóbbu keroog, moo ko yóbbaale ak geneen góor gu sant Géey gu dëkkoon Kébémer, daa fa ndànd, daa fa jaay yoon boutique. Boobu fa jógee, beneen yoon bi nga mujj gis mooy mu ñëw ci sëñ kër sëñ Basiru, fekk fa sëñ, fekk sëñ bi dem génn dem, sëñ bi tukki, mu ñëw fekk na fa man ak Mbaylaam ak ku ñuy wax Basiru Jóob, mu caawoon la mujjeen moom, ak fekk maa ngi toog sëñ Bass Sam ak Moustapha Lo Abdourahmane.
Mu ñëw, moom ñëwee di yëkkati xaalis bu bari la ñu jox nag. Na leen da ngeen di wut café. Ba sam daal lañ ko tegoon ci loxoom, ba sam taal loxoom mu teg ko ca. Bari na nag, xaw ma nag nu mu toll, waaye bari na, ndax gaañ ku ne am na loolu mat yooyu temps 15 dërëm. Ba 15 dërëm moom jënd noo fas. Waaw, waaw. Ku ne am na loolu 15 dërëm. Sëñ bi daal dellu. Waaye dina ko, ah, xaaj gone yi, mu ne ko, seen bàyyi rek a tax ma indi ko fi de, mooy fekk ma jox leen ko ñoom. Ngir boobu Pastef. Bu leen di gaa yi léegi bu ñëwee fekk ñëw fi sama doom, buñ jompee jox ko 10 dërëm ba 10 000 francs rek doy na. Waaye nag da nga doon wut nag ci man, ma nga ca ñoom, ndax du kenn sëñ bi rek. Sëñ Ba dafa ñëw Touba Fall gii, chef daal di jóg dajeeg moom, daal ko yóbbu ci biir di bokk toog. Mu ne ko ay fii lu mu tudd? Mu ne ko Mbaam Fall. Te sëf rek yóbbu Touba, mu ne ko yow du am mbaam, Touba Fall. Sëñ Bara ak tudd Touba Fall. Jàkk jooju ci buntu ba, sëñ Bara ko fa def la julli ca. Ñëw naa fa jamono sëñ Cheikh Fall Baye góor, ma ñëw fekk mbooloo mi ci bunt bi, ma daan romb dugg ci biir jàkk ci julli génn. Génn góoru Baye Fall bu baax dikk dab ma ne ma doom, jàkk ji ko dugg julli lu tax nga def ko? Ma ne ko ah, damay barkeelu rek ci jàkk ji. Nag suuti sëñ Cheikh Fall génn ak mbooloo dajeeg man, daal may lëng ñu nuyoo. Mu ne ko day Fall, dama ko laaj jàkk ji bu dugg. Mu ne ko jàkk ji de bàyyi ma ko fi def, bàyyam dee ko fi def. Xaw ma ne lu ko wax mu dugg ci biir julli, xam naa ne xamut na bàyyi ma ko fi def. Ma ne ko xawma ko woon de, waaye xam naa ne rek daraa ngi fi ma ñëw dugg ci biir julli. Waaw, nu ànd dugg ci biir, mu teral ma teral teral ba am kile, daal ma jox otoom. Maa ngi yor benn oto bu ma abboon, mu jox ma otoom, dama ne la yóbbu. Oto bi topp sama gannaaw. Keroog lu ma deful rek dafa amut. Lu ma deful rek dafa amut. Booba léegi doom ju ma gis dama koy def ni Cheikh Fall rek, doom ju ma gis rek. Ndax nun ay taalibe rek la ñu. Ku yaakaar Sëriñ Tuubaa di ko teral, teral ay sëtam, teral ay rakkam, teral ay doomam. Boo dee ba gis sëñ Cheikh Ibra, def ko noonu. Ndax li ñuy tiwoo ci yoon wi, Cheikh Ibra tere nit bokk sëñ bi, Cheikh Ibra tere nit ba fekk sëñ bi ci lal, Cheikh Ibra tere nit jiitu sëñ bi, jiite ko julli, lépp Cheikh Ibra ko tere. Ku ñëw it fekk ko fa, fekk ko mu toog fi suuf, nga toog fi suuf. Loolu lépp Cheikh la jógee. Kooku nag buñ ko xamee war nañ ko teral.
Jaajëf sëñ Bassirou Bara, di ko ziar bu baax a baax a baax, ca di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Di si ziar bu baax a baax sëriñ Abdoul Aziz Mbacke Madialis, sëriñ Jili Ba Madialis. Waaye di ziar bu baax a baax sëñ Bara Mbacke moom sëñ Bassirou Bara, ñu ngi koy ziar bu baax a baax. Di ziar soxna Maysa Diop, waa kër gi yëpp fàttewuñu leen. Sëñ Sibi Ndiaye, jëwriñ Alioune Ndiaye, fàttewuñ ko benn yoon. Sëñ Demba, sëñ Demba ñu ngi koy ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla. Ak mboolem waa kër ga rek ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Xam nga ni lii mu wax pas-pas dëgg la, wax dëgg Yàlla. Waaye li Sëriñ Tuubaa doon wax naan Cheikh Ibra de moo xam fa ma Yàlla teg mu teg ma fa. Mel na ni Sëriñ Bassirou Bara mi firndeel na ko te wax na ko bu baax a baax, sëñ Mamour.
Waaw kay, xam nga sëñ Aline Badara, sëñ Bassirou dañ koy ñaanal bu baax mu yàgg fi.
Amiin.
Te wér, ndax moom xam nga dafa bëgg Cheikh Ibra. Te loolu xam nga waxal nanu ko.
Wér na.
Ca Mbàkke Kajoor. Nee na boo gisee mu bëgg leen, Cheikh Ibra Fall rek a tax. Waaw, te firndeel li mooy fu ma ne ngeen fekk ma fa. Kon ñi ngi ñaan suñu borom doon ko fay yàggal bu baax a baax a baax a baax. Waaye lii lépp rek day wone ne Cheikh Ibra li ko sëñ Touba defal. Ndax nee naa la,
gis nga fi mu jaar ak sëñ Modou Moussa Fall.
Jeex na. Xam nga waxoon naa la fi ne la dafa Cheikh Ibra newoon na sëñ Modou Moussa Fall, càng gi ak njaam gee fi ne. Jël leen càng gi jox waa kër sëñ Bamba te téye njaam gi. Su ngeen ko defee dana dem ba seen njaam gi moo la gën a càng gi. Waaye firnde li mooy jëmm yi tey koo ci toogal mu ne la man ab baay ak Baay Faal ma saf. Moom sëñ Bas wax nañu ko ay yoon yoon. Kon xam nañ ne sëñ Fallou mu sëñ Souhaïbou, sëñ Abdou Karim mu sëñ Fallou, jàmbaar dëgg ngi noonu moom itam.
Karim, ñu ngi koy ziar bu baax a
Xam nga lii day wane ne kon Cheikh Ibra lim am ci sëñ Touba. Kon day wane ne sëñ Touba dara sëfu ci kanamam lu dul ak taalibe. Ndax ak taalibe, ndax Cheikh Ibra kat lim am ci sëñ Touba ak taalibe rek a tax.
Te it képp ku koy naw ci loolu nga koy nawee. Te it raw na ñëpp moom. Cheikh Samba Diarra Mbaye ko wax. Cheikh Ibra moom raw nay maasam te deesu ko jot ndax Bamba ko semp mu raw yaaram bi nam fal. Ak yeneen ak yeneen. Moo tax ñii borom cër yii, ndax mbaa xam nga ne bëgg Cheikh Ibra ab cër la.
Wër na.
Waaw. Du ñëpp la ko, du ñëpp ko am de. Nit mën naa baax lool nag te Yàlla du ko tawfeexal. Dara di dee nga gis koo xam dañ naan sax kii di sëñ bi jàmbar nangam, waaye daal wala boog moom de pourtant ne nañ jàng na wala mel ne nangam. Waaye daal mbirum Cheikh Ibra cër la rek.
Cër la.
Cër la boo xam ni suñ borom moo koy tawfeexal nit. Cheikh Ibra bëgg ko cër la. Waaye nag koo gis mu di ko dund, am na dara ci sëñ Tuubaa.
Laa ilaaha illallaah, sëñ Mamour taxawal foofu.
Waaw.
Sëñ Cheikh.
Daf xam nga li mu wax léegi. Laa taamal absaar, walakin taamal qulub. Bët du gumba, xolay gumba. Te gis Cheikh Ibra, dafa am ñoo xam ne nii jëfi Cheikh Ibra mënuñu koo gis. Ndax seeni xolo gumba. Moo tax Sëñ Tuubaa làq ko fu yàq àggul.
Wër na.
Xam nga wolof day wax ne nangu jël na ci rob bañ. Ñoo ko waxal seen bopp. Te Cheikh Ibra ku ko gën a nangu amul. Koo xam ne yaa ngi joxe misaal ci sa kër sax, dañ naan kii mooy Baay Faalub kër gi.
Wër na.
Boo demee na nga muñ, na nga mel ni muritu Baay Faal.
Dëgg la de.
Loolu mooy wane Cheikh Ibra moo jël la gën. Ndax Sëñ Tuubaa kat, bi mu ñëwee woote yoon wi te yonent bi alayhi salaatu wasalaam jox ko mission bi ca Mbàkke Kajoor, mel na ni daf koo waajalee Cheikh Ibra ngir mu mën a ñëw doon ki won nit ñi nan la ñuy toppee Sëñ Tuubaa.
La ilaaha illallaah.
Bi mu dikkee it nag wane ko ci wanin woo xamee ne nii xoolu ci ku ko mere, xoolu ci ku ko tagg, xoolu mu am lu neex, xoolu mu am lu naqari, ndax melokaan wa mu wane rek moom dara dafa safatut fi moom.
Wër na.
Lu dul rek sëriñ bi am li mu bëgg ngir mission bi mën a ñoŋ. Loola waral bi mu ñëwee Mbàkke, gis nga melokaan wa mu ànd ak sëriñ bi. Ba ñëpp di ko wax naan ko sa mel ne xaw naa xat ci nekk, maanaam Cheikh Ibra fi mu teg Sëriñ Touba, te nit ñi bëgguñu mu tegee foofa, am na ñoo xam ne bëgguñu mu tegee foofa. Te Cheikh Ibra ne lii muy lii fi mu teg Sëriñ Touba kenn mënta tee mu teg ko fi.
Waaw, loolu de.
Loolu tax sabab na sax ñu ànd dem Daaru Salaam.
Waaw.
Daaru Salaam fa la lépp ñoŋee nag. Ndax ci Daaru Salaam ca la gisee Touba.
Waaw.
Mu mel ni Touba googu nag moom mooy fi mission bi, fi mission bi ko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di liggéeyloo, Touba la war a ñoŋee. Nga xam ne kon Daaru Salaam la ko gisee. Loolu lépp nag Cheikh Ibra ko wane.
Cheikh Ibra
cey. Doxam ci Sëriñ Touba ak soppam Sëriñ Touba, kenn mënu koo natt.
Kenn mënu koo natt. Tey loolu fa la teg njaboot gi. Ba tey ji suñu yoon yàlla tey, sëñ Cheikh Jëmb Fall yàlla na fi yàgg loolu tànd ak wér. Ndax dina feeñ si kanam sëñ Mamour. Nga xamante ni moom si jamono sëñ Modou Moussa Fall, ku sëñ Modou Moussa Fall doyloo woon.
Waaw.
Ku ay baayam doyloo woon ci lépp. Wax dëgg Yàlla ba tey mu toog doon Cheikh Ibra. Loolu yëpp dinañ si ñëw. Waaye sëñ Mamour, dama bëgg ñu ànd ak mbokk yi dem seeti Serigne Dame Dramé.
Moom Baye Ablaye Dramé.
Moom Baye Ablaye Dramé. Moom Serigne Fallou.
Waaw.
Moom waa kër Serigne Fallou. Ñu gën ko miin si secrétaire Serigne Fallou.
Waaw, jege woon ko lool nag.
Jege woon ko lool. Waaye histoire am ak Serigne Fallou, ndekete lépp sëñ Modou Moussa Fall la. Loolu moom duñ si sori, dañu bàyyi mbokk yi teewloo ndoo ko. Moom sunu bàyyi Serigne Dame Dramé di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér.
Tubarkalla.
Waaw, sëñ Abdoulaye Dramé la tudd. Waaw, ba danaa ci agsi. Moom ni ma la ni tawféex bi mu am moo di ba muy gone, maam Cheikh Ibra Fall moo ko laaj, jël ko yar ko. Bi nga xamee ni yar na ko it, boole ko it ci ay laqarbam. Ndaw yi nga xam ne moom maam Cheikh Ibra daan na leen yónni gànnaar ci bi sëñ bi mag bi nekkee gànnaar, xam ne dañuy doxee fii ba gànnaar yenu ay gaal ak lu nekk di ko yóbbu. Sëñ Ablaye Dramé boole bokkoon na ci. Ba maam Cheikh sësale ko rëkk ci boppam, nga xam ne tey ni ma la wax képp bari na bokk ñu xam maam Cheikh ñoo xam ni xam nañ sëñ Ablaye Dramé. Bi nga xamee ni maam Cheikh dem naa jën it, sëñ Mourou Moussa Fall teg ko foofu yi. Loolu Mooy digganteem ak sëñ Moustapha. Man nag lii ngay wax ci la ma indi fii te ma bokk foofa, loolu lu gàtt rek laa ci wax. Moo di man bi ma jàngee ci école régionale Ndiarème ci laa jàngee ba am certificat d'études. Sama ndey ak sama baay ni damay bàyyi. Mu naqari waa école ba lool. Boobu ku ñuy wax Algor Jum mooy directeur école ba. Gis gi ñu gis sama taxaw ci njàng mi, xam ni bu ma jëlu première, deuxième laay jël. Loolu tax ñu ne kii xale bi daal yàqum njàngam dara jaru ko, ndax kii buñ ko bàyyi woon dina jëm fu sori nangam nangam. Waaye sama ndey ak sama baay déedéet, génne ma. Sëñ Modou Moussa Fall fab ma def ma secrétaire am. Booba tu ni ma ko tooyee fi nag, saa buy waxanteeg tubaab yi, moo xam da leen a fekk wala ñu fekk si ko, maa nekk feetam. Li tubaab yi wax ma di ko firi ci wolof, li muy wax ma di ko firi tubaab yi ci tubaab, di ko bindal ay bataaxelam, di ko jàngal ay bataaxelam. Buy tukki it ànd ak man, xam ne bu toogee ci kanam oto bi, ci gannaaw lay nekk. Ba xam ne buy dem dama koy yëg yooyu ñu sama ndey defaral ma sama yére, moo def ci sama saak, dugal ci oto bi. Am bis nag sama baay jóge sëñ Modou Moussa daal di ñëw, ñu defaral ma samay bagage. Booba maa ngi defee nan daan def rek ne damay ànd ak moo tukki ji. Bi ma dikkee, sëñ Modou Moussa Fall ngi toog nii, sama baay toog nii, sëñ Taïba Alaaji sëñ Taïba Touré soxeer sëñ Fallou toog. Ndekete sëñ Fallou moo ma laaj, yebal si otoom sëñ Taïba ni naa ñëw jël si ma. Bi ma dikkee, sëñ Moussa ree daal di ne: "Daam, sëñ Fallou da yàlla laaj moo jógal ànd ak sëñ Taïba mi dem wuy ji ko, da lay liggéeyloo." Mu mel ni nag dañoo tukkal àdduna ci man, ndax man booba xuma kenn ku dul sëñ Modou Moussa. Booba àdduna man, pour man àdduna ngi tàmbali sëñ Modou Moussa fa la yem. Li sëñ Fallu yu baax baax amoo ci soxla. Ma dal di jooy ko duma dem, jooy jooy, mu bàyyi ma ne ma na tekk rek bàyyi ma. Ma jooy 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 ba noppi, mu ne ma ci la ma wax wax joo xam ne ji ci laa gën a xamee sëñ Modou Moussa pëstéefam ak jeexam si sëñ bi ak it wilaayam wala yu mag a mag a mag la, ndax la ma waxoon ba fi mu toll mu ngi sax nopp yi. Ba ma jooyee ba noppi defaree ni ma: "Daam, da ngay gën a rekk de moo war sa jooy yi." Waaye loolu sëñ Fallu yi def loo ji fee ca Tuubaa de, bu ma ko mënoon man mi du ma lay bal may dem defi ko te nga fekk da ngay seet boobu pëstef moom mi xalifa Baay Faal yi. Mu ni ma loolu sëñ Fallu yi def loo ji ca Tuubaa, bu ma ko mënoon man mii du ma lay bal may dem defale ko. Bu ma amoon doom ji ko man it du ma lay bal sans doom laa yebal. Waaye bu ñu demee ba si da nga ko xam. Daam jógul, mu dal jóg. Sëñ tay bi daal di jóg. Booba sëñ Fallu nga oto bu rafet boo xam ne daal moo ko dàqoon ci réew mi, bu bleu, sëñ tay ba ko yor. Bi ñu jógee ba taxaw, mu ne sëñ Taïba, mu ne ko am nga lenn rek de moom ci xaw a jaaxal, waaye nag jaaxle gi dana dañ ko ragalub xiif la de. Waaye nag boo demee yóbbu ko ca maam sawi sama doom jafa ne ni ko na ma ko toppatol bu mu xiif. Keroog laa jëkk a dégg tur maam say, muy ndey sëñ Abo mi. Mu jóg, sëñ Taïba ne ci kanam, dama ne ci ginnaaw. Boo jënt yi bëgg a so la ak si Tuubaa. Ci laa jëkk gis sëñ Fallu bët Njaareem, ci laa jëkk gis sëñ Fallu bët. Mi ngi yor nii cafetière boo xam ne café nga ànd ak meew la ci xelli, mu xelli jox ma xel mu ma naan, waaye dara sax fu mu ci man dara. Mu daal ni sëñ Taïba àndal ak moom yóbbu ko soxna am si wax ko li bàyyam wax. Sëñ fa Taïba ànd ak moom Dikk ci soxna Maam Say. Bisub keroog laa jëkk ci soxna Maam Say wax ko li mu wax. Bisub keroog la soxna Maam Say tàmbali, am na booba sëñ Abo booba ci 8 at 9 ci lay toll. Am koo xam ne ki taalibe sëñ Fallou la, am doom tuddi ko sëñ Fallou, muy Fallou Seck, moo xam ni ci 7 at la toll, Abo ko mag benn wala 2 at, mu jox ko sëñ Fallou, sëñ Fallou jox ko Abo. Fallou Seck moomale bisub keroog la soxna Maam Say Fall wut ab këll boo xam ne sama kër la ko defoon, añ reer ndékki dara mosuma ko ci moom wuute. Moo tax maa ngi koy gërëm te di ko sant bu baax a baax a baax, ndax bu fekkoon du moom sama nekk Tuubaa dina doy waar lool. Sëñ Moussa mi la wax daf ko fonkoon lool ngir xam na ni taalibe bi ba nekkoon ci maam Cheikh Ibrahima moo nekk ci moom. Pëste boobu moo amoon moo ne ci moom, moom itam mu def ko muy léppam. Kere ba nga xamee ni sëñ Modou Moussa Mbacké fanaan na àjjana, sëñ Moustapha Fall mboolem seex yépp jébul sëñ Fallu, waaye sëñ Moustapha Fall jëkk jébul. Te booba sëñ Fallu ñu bari xamuñu ko woon, ndax bi fi sëñ Modou Moustapha Mbacké nekkee ci ni yoonu murid baaxoo, kenn nguut a feeñ, surtout moom nguut a feeñ, daa nëbbu woon. Ba ñu bari ginnaaw sëñ Modou Moustapha Mbacké la ñu ko soog a xam. Bi ñu ko xamee it kumpa gi ñu amoon ci moom, ñu kii di sëriñum naa leen rek rek la xamul dara ba dara wala jeex. Waaw, jàpp ni mënut a doxal yoon wi, ndax jàpp nañ ni ñaw gaag xel maag it ak yoru ko. Sëriñum naan le dong la. Sëñ Modou Moustapha Fall ni la ah alhamdulilah akasa man ab sëriñ laa doon wut, wutuma woon buur, wutuma woon bu mi. Lii ngeen wax nag moom sawal ab sëriñ laa doon wut, wutuma woon buur, wutuma woon bu mi. Njëkk jébbalu. Waaw, moo loolu yi mooy li nga xam ni moo doxoon seen diggante ak moom. Li yeneen li ci des nag du loo xam li mënees na ko nettali, waaye seen diggante foo ko takk wees na ko, foo ko takk moom mu boole ci it moom sëñ Moussa Fall liggéey buñ mës di liggéey bu rëy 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 moo la ko sëñ bi Fall jiite la, moo koy jiite. Mu fab ma sëñ Cheikh Jëmb mi feeñ tey boobu gën na fi gone, jox ko sëñ Fallu ñëpp ko ñëw. Fab Cheikh Khady, sëñ Cheikh Khady Gueye jox ko sëñ Fallu. Fab Cheikhouna Fall, sëñ Cheikhouna jox ko sëñ Fallu. Fat jarbaat mu jox Cheikh Mbodj jox ko sëñ Fallu. Ñëpp la woon ci ñëpp. Saa bu ñu daawul nga ji ci dëkk bi, waaye bu ñëwee gis na sëriñ bi jox ko dama koy jox, jot ndigal mi rek daal delluwaat. Kii mooy sëñ Modou Moustapha Fall digganteem ak sëñ Fall. Ah, li mu def lépp ma ne su ko wax, ndax da ci am loo xam ne su ko wax ci mbooloo, waaye daal ah liggéey na liggéey boo xam ne bii day kenn mënu ko xayma, te nekk ñu nekk ci nag guddi ak bëccëg. Ni ma la wax moom amul woon ab gol du denc, parce que ñeen ñu bari dañu naan waxtu sangam laa joxe addiya, bu déwénee ma joxewaat ko. Déet, sëñ Fall denc lu dikk dem Tuubaa.
Dégg nga sëñ Mamour fi mu daanelee, di ko ziaraat bu baax a baax moom suñu bàyyi Dame Dramé, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu tànd ak wér. Nee na sëñ Modou Moustapha Fall daanul denc. Dégg naa la sànq sa wax nga ne bu ndigal jugaan dootul maye, dootul leble, dootul saraxe, fekk ndigal di matul. Nga xamante ni kéemaan dëgg la. Waaye sëñ Cheikh, dégg nga li mu wax si sëñ Modou Moustapha Fall. Tegoon naa ne àdduna sëñ Modou Moustapha Fall la tàmbale, sëñ Modou Moustapha Fall la yem. Loolu nag li ko waral mooy sëñ Modou Moustapha Fall, gone bu demee ba ñemee mag, xamal ni mag mi am na nu muy doxee si gone yi.
Waaw.
Nga xamante ni moom xalaat na ni mënul génn si sëñ Mamour. Suñu noppee ñëw si sëñ Cheikh.
Waa kay, xam nga loolu day firndeel rek moom mooy dafa wuutu Cheikh ba pare mat ko. Mat ko sëkk. Ndax bëri na yu xew yu bëri yoo xam ne neexut a nettali, ndax xam nga keroog bi sëñ Fallou Fall di dem soldaar ba del si congé di delluwaat, sëñ Modou Moustapha Fall ko gunge. Loolu maa ngi ko dégg ci làmmiñu Baye Mbaykan Xandi, te góor gi Mbaykan Xandi kat nee na ma 20 at yi fi sëñ Modou Moustapha Fall toog di Cheikh Ibra, maa ngi ci wetam.
Loolu wér.
Waaw, loolu la ma nettali de. Daan na ma bis bi soxna Fatikan di door a ñëw ci kër sëñ Modou Moussa Fall, wajuru sëñ Fallou Fatikan ak sëñ Moussa Fatikan. Sëñ Moussa, yàlla na ko fi Yàlla yàggal.
Di si ziar soxna Jee Fall bu baax.
Si soxna Jee, tubaarkàlla, ak ñoom sëñ Moussa, Cheikh Moussa, ñoom ñëpp di leen ziar bu baax. Seen maam ju baax ja, keroog bi muy ñëw ci kër sëñ Modou Moussa Fall, góor gi mbaykan xandi moo ma ne bis boobu la ma sëñ Moussa Fall wàcc ci daara ji, na ma saw ñaq saafara la.
Est-ce que Loolu wér.
Moo ma ko wax de, barke Cheikh Ibra. Moom na sëñ Modou Moussa Fall ma ko wax. Waaye nee na ma njàmbaar gi newoon ci sëñ Modou Moussa Fall, pas-pas bi nga xam ne du denc dara. Xam nga Cheikh Ibra nag, sëñ Aline Badara mu denc moom. Cheikh Ibra moom banque sëñ Touba la woon, dencam moom mooy banque sëriñ bi. Xanaa xamu ne dara daawul fanaan fi moom te sëñ Touba yëgut ne am na lu fanaan si. Nee naa la woon fii bis sëñ Saliou Fall tawa, nee na bàyyam daf ko yónni 12 xar ne ko yutal ma ko Cheikh Ibra ca gébbu. Nee na mu dikk, mu yutal ma ko Cheikh Ibra. Nee na mu ñëw njaareem, ñu ne ko Cheikh Ibra dem na gébbu. Nee na mu dabi ko. Nee na bi mu egsee mu fekk fa bataaxel bu ko sëñ Touba bind ko laaj 12 xar. Cheikh Ibra ne borom denc bi daa yëg ab dencam. Loolu mooy li dal sëñ Modou Moussa Fall, daawul denc. Xam naa du yàgg ndax am na yeneen yu ñuy xaar moo tax.
Te jël njabootam gépp wala li ëpp si njabootam jébbal sëñ Fallu.
Koo gis sëñ Modou Moussa Fall am ko, lu ci ëpp rek sëñ Fallu leen yar. Xam nga sëñ Assis sëñ Modou Moussa Fall firnde la ci.
Firnde la ci.
Nee na man diir bi ma fay nekk yëpp dafa defoon ne sëñ Assane ma jur.
Wër na.
Waaw.
Waaw.
Dafa wax ne nee na dama koy romb mu ne ma ngóor si de bu la rombee dem da ngay defe ne sëñ Modou Moussa Fall ko jur, fekk sëñ Assane ko jur. Ndekete nee na sëñ Ousmane Bousso ne ko doomu sëñ Modou Moussa Fall la. Nee na mu woo ma dama ko laaj, xam nga wax na ko fii ñëpp di dégg.
Wér na de.
Noonu la meloon ci ñoom daal, xam naa.
Ndeysaan, bëggoon leen lool. Sëñ Cheikh, sëñ Modou Moussa Fall a ngi noonu. Maanaam njaboote ñëpp. Yoon wi jaral ko lu ne nag.
Li ma seetlu ci yëf yi mooy dama gis ne dafa traversé ñetti génération, maanaam ñetti xadara.
Génération.
Benn bi mooy ku tedd ki muy Cheikhul Khadim. Liggéeyal na ko ba mu gërëm ko. Mu liggéeyal sëñ Modou Moustapha ba mu gërëm ko. Mu te gis nga taxawu bi mu taxawu sëñ Fallou. Te génération bu ci nekk rek, bu da ngay jàpp ne foofa la liggéey waroon a yem. Te taxul mu tekki ak laxasaayam. Fu ñu la wax rek bu gis nga ci sëñ Touba. Néeg ba mu liggéey ba mu ko doon liggéeyloo. Te Cheikh Ibra doon ci bëgg a barkeelu.
Waaw.
Ak raay bi diggam ak sëñ Modou Moustapha. Waaye gis nga tamit élément bi nga xam ne ni sëñ Dame Dramé wax na ko. Da ngay wane pas-pasub sëñ Modou Moustapha. Bis bu set day yees. Loolu mooy wane ne rek doxinu Baye Fall amut limite. Pas-pas a koy doxal. Waaw.
Pas-pas si la.
Waxuma la Cheikh Ibra, dogguma la, waxuma la Cheikh Ibra Fall sax. Waaye sëñ Touba sax daana jël aw nit. Maanaam jël ko ci boppam. Woo sëñ Modou Moussa Fall jox ko na yow ko ne ko yow ma la xiyam danaa la ko laaj.
Waaye sëñ Mamour daal mel ni dag ñoo dégg. Fa lañ jëm sax.
Waaw.
Ndax ku sëñ Tuubaa doyloo woon la ci lu bëri moom sëñ Modou Moussa Fall. Lii ñuy bëgg a teewlu sëñ Mamour firnde la si. Di ziar bu baax a baax bàyyi di ko ñaanal suñu borom yokki leeram Baye Ibrahima Mbodj. Di ñaanal njabootam gi fi nekk ñu yàgg fi loolu tànd ak wër. Kenn si njabootam Serigne Aliou Mbodj. Di ñu wax fi bàyyam jaar ak sëñ Modou Moussa Fall. Nga xamante ne bàyyam dañ ko indiloon Serigne Touba. Ñu ànd ak waa régie.
Nga xam ni mooy Baye Ibrahima Mbodj, ku ñu wax njàppali ak Sira Mbodj ñoo ko jur. Ñu ngi mu nga ca Siin. Yàlla sunu borom bi nga xam ni nag mooy dogal moom mu juddu ci biir ceddo googu fekk baayam falu buur. Famille boobu bi mu ci demee ba nga xam ni sa borom dogal na mu toll ci fer ba di ko romb, sa borom téye ay bëtam. Bi sa borom dogalee loolu, ah ñu jiim jiim tële, nee na ñu togg ko ci fas yóbbu ko fekk Serigne Touba ci njaareem. Ñu bi ñu ñëwee ñu ni ko kii dey dañoo bokk ci askan wu bokkul ak fi ngeen bokk. Ñun nag dafa am lu ñuy bañ. Baayam dañu woon da koy rey ndax du gis, te jomb naa njëkk a am doom ci askan wi mu bokk te du gis ndax du mën a falu buur. Ah bi loolu amee moom Serigne Touba fob loxoom ba teg ci boppam ni ana nu ko baayam tudde woon, ñu ni ko Sengan Fatma Bourga Njaay lañ ko tudde woon. Nee na mu ni leen tudde naa ko Ibrahima Mbodj, te bu ngeen demee nee leen la ko la dalee ci moom mi ba fa cosaana ñoom sama borom jéggal na leen ndax jëmm ji ngeen ma yët.
Ne bi mu nekkee ci moom ab diir, moom Serigne Touba moo woolu Serigne Modou Moustapha Fall. Ni ko jëmm ji laa bëgg nga yóbbu ko, te lu mat a def ci moom nañ ko ci def. Serigne Modou Moustapha Fall moomu moo jël Baye Ibra Mbodj yore ko ba benn bis Serigne Modou Moustapha Fall wax ko ni ko na nga dem tëdd ci néeg sàngam, ci kees sàngam. Bi loolu amee, moom Baye Ibra nee na heure ba jot ma dem tëddi. Nee na bi ma tëddee ba diggante xaaju guddi ak njël, nee na Serigne Modou Moustapha Fall dox ak tànkam ba egsi ci buntu néeg bi ma tëdd. Nee na ana fii la Modou Ibrahima Mbodj tëdd. Nee na ma ni bërët jug dëju ci lal bi. Nee na bitti loxoom ba dal ci dënn bi. Nee na bi bitti loxo bi dalee ci dënn bi, nee na mën naa wax ni mi ngi mel ni paan boo teg ci robinet mu xelli xelli ba fees mu rembat di tuur. Nee na alxuraan dal di dugg. Nee na histoire yonent bi dal di dugg. Nee na ak lépp loo xam ne lu Yàlla gërëm la ak loo xam ne neen duma ko wax kenn. Nee na ba asamaan setee, sëñ Modou Moustapha Fall too génn toog ci digg kër gi woote ni woo leen ma Ibra Mbodj. Nee na ba mu ñëwee fa ma ba ma doxee ñaari pas laa commencé ci alxuraan. Nee di tari alxuraan, ñëpp toog jaaxle ci. Nee na añ jot ñu ne bàyyi leen ko. Nee na ba timis di bëgg a jot, nee na mu doog ni nañ ko jox mu lekk. Nee na noonu la nekkee ci loxo sëñ Modou Moustapha Fall, fu muy déplacé te wu muy jàng xasida, fu ñu waxee alxuraan mu di ko tari, ba sëriñ Modou Moustapha Fall wàcce ko, indi ko nag ci kër gii, rëdd ko jox ko. Kon ñun dama wax ni Baye Ibra Mbodj wax na ci nopp ci làmmiñu boppam, ku sàngara fekk ci sa biiru ndey, soo mënee nekk koo xam ni ci àdduna da ngay dem ba mbooloo moo xam ni ay njàccaar lañu yor ay bët di gis, ñëw fekk la fi nga nekk, jébbal seen bopp àdduna ak àllaaxira. Damaa wax ne bu fekkee am na ko Serigne Touba defal wala am na ko maam Cheikh Ibra Fall defal, dama ne Baye Ibra Mbodj ci ëppale. Kon ñun ñu war a sant Yàlla lanu. Ñun nag ay taalibe lanu, duñu ay sëriñ, duñu ñoo xam ni duñuy ñaanalaate. Waaw, mënuñu dara, ay ndongo rek lañu. Waaye nag lépp loo xam ne Baye Ibra Mbodj doon na ko doxal te gëm ko te dund ko, ñun jeex nañ ci loolu tàkk te fas yéene def ci
Kooku nekkoon Serigne Alioune Mbodj, di kenn si njabootu ko Baye Ibrahima Mbodj si Thiès. Xam nga ni kenn la rek si ki nga xamante ni wane na kéemaan sëñ Modou Moustapha Fall. Waaye it wane na ni sëñ Modou Moustapha Fall ku Serigne Touba doyloo woon la. Tax mu jël moom Baye Ibrahima Mbodj di kenn si ñi nga xam ne Serigne Touba jël na ko, maanaam daal di koy jox sëñ Modou Moustapha Fall. Ngir gis nga mu def si moom li mu def si moom. Xam nga day firndeel sëñ Mamour li nga wax sànq nii. Bu sëñ Touba ni woon ana Modou Moustapha sama moom rek, dañuy xam ne sëñ Modou Moustapha Fall la doon wax.
Moom la ñuy wooyee, waaw. Xam nga Baye Ibra Mbodj, Yàlla na sama borom yokki leeram te yàggal fi njaboot gi. Ku jegewoon sëñ Modou Moustapha Fall la gannaaw si bi. Daana ko bés guddi. Lu bëri daana ko wax. Ndax Thiès googu la dëkkoon. Waaye xam nga xoola cosaanam. Dégg nga li mu wax, nee na séeréer li ak njàppalee ko jur. Mu tudd Sengaan Fatma Bourga Ndiaye.
Sengaan Fatma
Bourga Ndiaye, waaw. Waaye nag xam nga ceddo nag yàgg, ceddo nag yàgg na ci yoon wi moom ceddo. Waaw.
Ndeysaan.
Waaw, am na ñoo xam seeni maam ay jaare Waaw, am na ñoo xam ne seeni maam ay jaare nopp la jébbaloo.
Fàttali na la lu rëy.
Loolu gis nañ ko fi. Am na ci koo xam ne Sëñ Tuubaa daf ko da ngaa fees de lekk àddina, waaye dinaa la boole koo xam ne àddina amu ci dara, yabal ko ndànd ci Cheikh Ibra Fall.
Ziar Baye am di ndaw bu baax a baax.
Tubaarkalla. Waaw, xam nga yoo xam nga fi may waxee. Xam nga kon Sëñ Tuubaa lu kenn xamul lu mu doon. Moo tax sëñ Modou Moustapha Fall, sëñ Cheikh Samb wax na ko léegi. Ne liggéey boobu ko sëñ Touba sasoon, sëñ Touba daana defar aw, daana woo aw nit.
Boole na sëñ Modou Moustapha Fall ne ko yomal xiyam dinaa la ko laaj. Baye Ibrahima Mbodj mi firnde la ci. Te li nga doon wax léegi, liggéey bi ñu mujj a sant Cheikh Ibrahima moom la sëñ Modou Moustapha Fall doon liggéey noonu. Waaye gis nga la ca sëñ Touba wax, la ca Cheikh Ibra Fall wax, ku xamoon na soo juree doom mu dox sa digganteeg sa sëriñ jar na muy jur doom. Moom it gisoon na ne kon kenn warta liggéeyal. Waaw, gisoon na ne moom liggéeyal sëñ Touba moo ci war a jiitu ñëpp. Moo tax sëñ Modou Moustapha Fall jàmbaar gi newoon ci moom, lii firnde la ci. Mooy ni mu daan defaree. Lépp dafa daje woon ci sëñ Modou Moustapha Fall. Xam naa du dafa mel ni, waaw, xam nga sëñ Yàlla damay bañ a xaabaabal ndax yëf yi xat na, man xam naa ne yëf yi tànc nañ
moom. Moom xam naa ni moom ñàkkul ni li beneen jotaay la.
Beneen jotaay la mu feneen ni moom yëf yi daa war ci suñ kaw.
Xeeti lancement la rek jotaay bi daal si sëñ Modou Moustapha Fall. Kenn du jeexal jotaayam. Bismillah.
Man damay gën a yéemu ci jëfi Baye Fall, ndax man bu ma ciy xuus ba yàgg, man ci pas-pas lay dox. Man moom laa gëm. Ndax amuñu lu dul pas-pas. Gis nga kaddu yooyu Cheikh Ibrahima wax ci Cheikh Modou, sëñ Modou Moustapha, maanaam loolu day wane rek pas-pasam ci sëñ Tuubaa. Dara mahat mahabati al maxtaar sayidina xubbil maghani wal ahlina wal walada. Moom la sëñ Tuubaa def waxoon. Dammi wa ahli wa awlaadi al fidaau lahu abdan xadiman lahu muskanani sanada. Maanaam bëgg gi mu bëgg rasulullahi dafa effacé bépp bëgg bu mu bëggoon, waroon a bëgg alal wala doom. Cheikh Ibrahima foofu la nekk. Liggéeyal gi mu bëgg a liggéeyal sëriñ ba, sëñ bi moo ko gënal doom ji.
Waaw.
Nga xam ne ni kon day mooy loolu mu wax ne bu fekkonte ne am doom dana dox sa digganteeg liggéeyal Sëñ Tuubaa, jar ma bañ a am doom. Waaw, loolu mooy wanewaat liggéeyu sëñ, maanaam pas-pasu Baye Fall. Sëñ Modou Moustapha nag moom, ma sëñ Cheikh Gaynde Fatma mi nga xam ne moom lañ ma tuddee.
Ndeysaan.
Donc dafa doy sëkk ci misaal ci képp koo xam ne tuddee nañu sëñ Modou Moustapha rek da ngay bëri Pastef.
Ndeysaan.
Ndax mën naa wax ne jumaa, maanaam raay bii ñu defar rek, defar na jumaa.
Wër na.
Waxuma nag yeneen galgal ya nekk ca gannaaw. Te yëpp ñu fexe ba dékku ko ba raay bi taxaw, ba tey jii jumaa ji taxaw. Carrière bi doog a ñëw. Te xam nga ne carrière bi rek buñ ko dugg, buñ ci duggee rek, da nga gën a gis ne taxawaayu Baye Fall mënta ñàkk ci yoonu murit, mënta ñàkk sax ci lislaam. Ndax yonente bi alayhi salaatu wassalaam, loolu jumtukaayam la woon. Moo amoon ay Baye Fall. Su bu xare ma sànni am, da daan woo ñëpp ci pénc mi, daan ne lu waay am na ko indi fii. Gaa yi daal di def jëfiinu Baye Fall. Kenn ku nekk nga dugg sa kër, la nga fa am nga dëkk indi. Loolu ca lañ takkale Seydina Omar lañ ko takkal, ca lañ takkal Seydina Aboubacar lañ ko takkal, Seydina Ousmane it ca lañ ko takkal, lañ ko takkal. Képp ko raw nag ca foofa nga rawee. Loolu nag la Baye Fall am booba ba tey.
Loolu la Baye Fall am boobu ba tey. Xam naa ni sëñ Mamour, ni ñuy def mooy Ndar ren am nañ gan.
Am nañ gan mos.
Ndax nag lii dafa tombeeg ni xam ngeen ni ren ndaru ko ren gi sëñ Modou Moustapha Fall lañ ko tuddee le 3.
le 3 Tombeeg
bi jiitu, tombeeg samedi bi. Dimanche sëñ Abdoulahi Al Hakim, Yàlla sunu borom dolli ngërëmam si jëmm ju tedd jooju nga xamante ni boobu ba léegi mbokk yi yéen gis si télévision Lamp Fall ñu fiy def ay jotaay di
Sëñ Bassirou Cheikh Ibra lañ boole Ndar rek.
Kéemaan la si lu yéeme. Xam nga ni loolu moom mënta ñàkk. Kon nag ñu bàyyi ko xel bu baax a baax. Waaye si ndigalu sëriñ Cheikh Jëmb, sëñ Cheikh Jëmb dajale na mboolem njabootuk Cheikh Ibra gi, ni bu kenn des, ñun ñëpp nañ dem Ndar si bisub sëñ Modou Moustapha Fall boobu. Xam naa ni moom la ñuy bëgg ñu tëjee gannaaw bi ñu ziyaare te santaat. Waaye xam nga ni tey sëñ Mamour dafa tombeek bisu sëñ Modou Mbenda Fall.
Waaw, ca Njakar
Madieye Fall, ca Njakar Madieye.
Waaw.
Di si ziar bu baax a baax sëñ Amdi Modou Mbenda Fall. Waaye di ziar bu baax a baax Baye Khalifa Fall ak mboolem njabootuk sëñ Amdi.
Sëñ Khalifa moom sëñ Modou Mbenda di ko ci ziar bu baax, sëñ Moustapha moom sëñ Modou Mbenda, soxna Fatma ak mboolem njabootu sëñ Modou Mbenda gépp nag.
Wér na, wér na.
Waaye di ziar bu baax Baye Khalifa Fall moom sëñ Amdi Modou Mbenda.
Ndeysaan, ndeysaan.
Tubaarkàlla, soxna Ndey Fall moom itam, xam nga soxna Ndey Khady Fall mu nga fa ak mboolem waa kuréel ànd liggéeyal Maam Cheikh, moom ñoom sëñ Babacar Diagne ak gars yi ñoom ñu ngi foofu. Waa Ndiaye yëpp daal ñu ngi leen di ziar.
Ndax sëñ Mamour, njabootuk Cheikh Ibra gépp niñ def si sëñ Modou Moustapha Fall gii dinañ ko def, def ko si sëñ Fall moom Cheikh Ibra. Ñoom ñëpp dinañ ko def incha allah. Di ziar bu baax a baax nag sëñ Mamour, sëñ Cheikh Baye góor ndaw mi nga xamante ni ndeysaan Yàlla dogal na ni moom la ñu def.
waaw, moom la def nii, moom moo ko def. Waaw.
Waaye xëy na ñu nit dinañ ñëwaat ak sunu yos. Kon nii mu la def ni moom moo ko def, ñu koy ziar.
Waaye sëñ Manel Fall it xam nga moom tiise bi moom moo ko joxe.
Sëñ Manel.
Moom ku bëgg, waaw, ku bëgg Cheikh Ibra moom moo sëñ Modou Moussa Fall, xam naa daa xamoon na tey maam ci la ñuy ñëw. Moo tax mu def lii.
Di ziar bu baax a baax nag sëñ As Ñang, moom Baye Amdi Ñang ca Gébb. Moom sëñ Mamour lu yéeme, xam nga ni daje nañu ak moom Touba. Suñu daje bu njëkk. Moom it moo def lii mu def. Waaw, te am si yéene yu gën a yaatu. Ñu ngi koy ziar bu baax a baax, wax dëgg Yàlla, si yu taaru yi nga xamante ni dara warulu ko lu dul Cheikh Ibrahima moo tax ñuy def si suñu jëmm yi lii. Waaye di ziar bu baax a baax sëñ Modou Baye Fall Ndaw, ni ma ko waxee. Sànq ba léegi mu ngi yëglu, xam naa bëggoon naa dugg sax si ligne bi fële ca New York, waaye sëñ Moussa Sow mu maître Madické Niang jóge fi léegi, ñu ngi koy ziar bu baax a baax moom it si pasteefam ak bëggam. Sëñ Cheikh, xam naa ne si ñaari kàddu yooyu tàggoo, bu ko defee nag ñu daal di tëjee wooteeg sëñ Cheikh jëmb googu nga xamante ni ndigal la. Bu ko defee nag awee noonu, xam naa bàyyi waa régie ñu teg ko tegaale kii bi mën a tàggoo wala sëñ Cheikh.
Waaw, man li may wax ko tàggoo rek mooy ñu gën a jàppale jataay yu mel nii. Ndax Alquran dafa ne wa a'iddu lahum mastata'tum min quwwa. Nit koo gis dafa am yoo xam ne mënut a ñàkk ci doomu aadama. Te mooy cafka ak yëngu. Mooy goût ak rythme. Te tamit ñun sunu loisir lépp dafa delluwaat ci sëriñ bi. Mooy sunu xam-xam, mooy sunu mbégte, mooy sunu lépp. Kon ngir yaatal jataay yi nga xamee ne ni li muy defar ci biir réew mi ak li muy defar ci bitim réew, war naa tax opérateur économique yi nga xam ne ni ñu ngi yëngu te am ay jumtukaay yu ñu mën a jàppale lislaam. Lii aw yoon la wuñ mën a jàppale lislaam. Te it xam ngeen ne mbiru tere dafa diis. Te tamit man gis naa li ngeen ci ni coono yi, ndax man ak yéen koy ànd. Gis nañ ci ndogu yi li ngeen ciy def. Gis nañ bu màggal jotee. Maa nag yéen ñoo ko Waaw kay, ci tabaski yi.
Ñu ngi ñëw sax si tabaski yi, incha Allah. Soññee xar yi, ñu bàyyi ko xel bu baax.
Jataayu sax témoin li nga xam ne nii moom mooy xew ci terrain bi, ndax man ak yéen a koy ànd. Ma gis bu baax coono yi ngeen ciy daj. Gis bu baax yéen ngi ciy dugal seen alal. Gis bu baax léeg-léeg sax élément mu am jafe-jafe boo xam ne nii seen nu ngeen nu ne da ngeen ko def rien que ngir bëgg jumtu, bëgg satisfaire émission bi.
Léeg-léeg ñu tooy itam de tooy.
Yooyu yëpp da ciy daal di am. Kon may wax
Xam naa gars yi dinañ ne waa jaa ngi waxaale.
Waaw.
Soxlaa waaye léeg-léeg ñu tooy de tooy.
May wax nag ne murit yi nga xam ne nii Yàlla may na leen am koom, te tamit dañoo bëgg siiwal seen mbir, nan ko jaarale fii, am ci ñaari yëf. Maa am ci tuyaaba, am ci tuyoobu. Muy wenn saan wu jëm ñaari picc. Am ci Yàlla ba noppi dimbali ci ñi nga xam ne ñooy bëggee émission bi. Ndax lii moom mooy indi ak dal. Ci tudd Yàlla la xel di dalee. Kon ci delluwaat ci Yàlla rek moom ci la nit ñëpp di amee jàmm. Ndax bu nit ki xol bu yëgee Yàlla rek, leneen dootu ko saf luy war a bijji aw mer wala ay.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Wallaahi.
Santaat nañ bu baax a baax. Yow mbégte nga, danoo bokk lépp sëñ Cheikh, di la jaajëfal bu baax a baax. Sëñ Mamour, gannaaw bi ñu jaajëfalee sëñ Abdallah Baye Fall si wàllu caméra bi, sëñ Madieng Si si wàllu caméra bi, sëriñ Assane Fall si wàllu réalisation bi ak sëriñ Lamine Ndiaye si wàllu son beeg vidéo bi. Sëñ Mamour, kàddu yooyu tëjee, bu ko defee ñu bàyyi leen ak kon ndigalu sëriñ Cheikh Jëmb di élément bu mujj boobu nga xamante ni moom la ñuy tëjee émission bi. Si kàttanu Yàlla.
Waaw, xam naa fi may tëjee rek, man fi may di santaat bu baax a baax. Di dollee ñaan bu baax.
Gën a waat Sàkkuwaat ñaan si mbokki taalibe yi ngir yaram yi gën a woyof.
Waaw, tubaarkàlla, macha Allah.
Te ñu ngi bàyyi xel bu baax a baax.
Alhamdulilah.
Seen ñaan a ngi egsi.
Alhamdulilah, yal na Yàlla wéral lépp kay, barke Cheikh Ibrahima ñu bokk. Di sant bu baax, di ñaanal nag sëñ Amdi Ndaw, suñu borom doolu ko fa yàggal bu baax a baax, ak njabootu Baye Cheikh Ndaw gépp ak soxna yeeg njaboot gi yëpp. Waaye tamit ni ko sëñ Cheikh waxee rek, xam nga jotaay bi moom ni muy dimbalee nit ñi ci biir réew mi ak ci bitim réew, mën nañ ci def sax émission rek. Maanaam mën nañoo jël jotaay boo xam ne rek dañuy wax ci loolu rek, te fukki jotaay bu ñu ko defoon du jeex. Ndax sëñ Alioune Badara, xam nga dafa am loo xam ni ki koy dund rek moo ko mën a xam. Mais du loo xam ne nag da ngay mën a toog ci jotaay di ko wax, àddina di ko dégg. Waaye ki koy dund moo ko mën a xam. Waaye léeg-léeg nga gis koo xam ne dina gindeeku ci Cheikh Ibra, gindeeku goo xam ne mën naa defar àddina ak àllaaxira.
Loolu dinaa ci waajal sax ay témoignages ñoo xam ne nii jëmmi émission bi moo leen gindi.
Waaw, loolu xam nga benn rek moom mooy ki nga xam ne keroog bundu ko sëñ Cheikh jëmm, maa ngi moom a ànd. Mu nuyu ñu nañu gannaaw Yàlla ak yonent bi, yéen a ma tax a bàyyi tux, yéen a ma tax a bàyyi naan.
Ak def leneen nga.
Waaw, ak yeneen. Te ñi ko xam nee nañ xam nañ ci moom jëfkatu loolu la woon. Waaye daa xëy soppiku ci loola. Moom nag nee na bis biñ tegee sëñ Cheikh Mbay Yaram.
Di ko ziar bu baax.
Di ñaan suñu borom yàggal ko fi, mu wax ne bàyyam def na Cheikh Ibra ndax tux lay laaj ba xam ci yoon yi la bokk wala bokku ci. Ndax ñun ñii ba nekk ca soldaar sa day am na ñu daan tux ba indiwaale nañ ko fii. Cheikh Ibra ne leen sama gënn gi may tuxe bu kenn ci man la ko donne. Wax ko ñetti yoon daan na cigarette nag doom ñàkki teggin yoonu sëñ Bamba la. Nee na loolee la dégg loo tax mu bàyyi sàngara bàyyi tux.
Ndeysaan.
Kon du gis nañ itam ñoo xam ne ci jotaay bii lañ gindikoo ba lépp luñ liggéey bitim réew luñ am danañ fexe ba lu sëñ Seex Jëmb di woote di ko wooteel Seex bi ñu dugal ci seen alal. Ba xarit tabaski yii am na ñoo xam ci jotaay bi lañ gindikoo, gis nañ ñu yónnee seen xarit tabaski te wóor na ma ne.
Dogguma la sax, ndax dafa am maanaam mën naa wax ne sax ñi tilimal yoonu Baye Fall, ndax bëri nañ loo xam ne lu jóg rek dugg ci bi yoonu Baye Fall tilimal ko. Am na ñoo xam ne melokaan wa ñu mel baaxul, takki jaarook yeneen yu mel noonu.
Yëfi caaxaan la.
Waaw, loolu Waaw.
kenn xamul fu mu jëm. Cheikh Ibra daal ku ko bëgg a xool, ku ko bëgg a gis, xoolal, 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 maanaam ñi nga xamante ni ñooy njabootam gi, ni ñuy comporté woo.
njabootam
Ñun it yaakaar naa ni si lan bokk. Te yaakaar naa ni am na yenn yoo xamante ni jomb nañ ko. Donte nag ay Baay Faal lañ bëgg a doon. Waaye yaakaar naa ni ñu ngi jéem. Ndax Cheikh Ibrahima dama gëm ni moo ñu tànn ngir ñu toog si barab bi di jéem a wax. Te lu ñu wax ñu ngi ko wax si ndigal sëñ Cheikh Jëmb. Lu ñu jëfee it xam ni sëñ Cheikh Jëmb noonu lay jëfee ak rakkam. Ñu mën di jëfee noonu. Kon ñëpp nañu ba am amu ko ràññee. Te bàyyi xel bu baax a baax. Xam ni maam Cheikh Ibrahima Fall, du yenn jëfin yi. Nañ ko bàyyi xel. Kooku nag sëñ Cheikh, jotaay spécial lañ koy def incha allah ngir si gindante.
Sant nañ bu baax.
Laayante biir bu baax a baax. Sëñ Mamour.
Sant nañ bu baax a baax. Waaw, na ko Cheikh Ibrahima waxee woon rek. Muccum ndog daal te forub dog rek.
Ziar sëñ Masseck Diagne bu baax. Jërëjëf. Amiin barke Cheikh. Amiin, amiin, amiin. Amiin barke Cheikh.
Li may wax ak sëriñ bi tàbbil ci nun te it dëkk fi nun. Tàbbal nu fa wecc ci sab xol ak sa kër te ubbu. Na buntu ubbi ko tey boo xam ne dootu ubbu. Buy tax nu sant gërëm seytaane mer ba fabu barke Cheikhul Khadim.
Barkeb Cheikh Modou Moustapha Fall, barkeb Cheikh Modou Moustapha Fall, barkeb Cheikh Modou Moustapha Fall, barkeb sëñ Cheikh Jëmb Fall. Saa baay noonu na ko Cheikh Moustapha yaa di làmpab yoon wi niital ma, ma gis ñi fi gën lëngoon ñoom ndax ñu naatal ma. Kon Cheikh Moustapha Fall ngi, saamam Cheikh Fall ngi Fall. Kon yooy lamp yoon wi Fall niital nu ndax nu it ñu gis ñi fi gën lëngoog ñoom Fall ndax ñu naatal nu, te yàlla na jitaay bi yàgg Fall. Noonu na ko mu Cheikh Moussa Mbacké ca raay ba, saa baay noonu na leen yéen yaari Moustapha yii yéenay samsu wal xamaru, jóg leen taxaw ne ko taafeer Moustapha al karama. Cheikh Moustapha Fall ngi toog, Cheikh Fall ngi toog. Kon kilifa yi teew, bokki taalibe yi ak bokki jullit yi ñuy dégg ñépp, sang bu tedd bii toog di Serigne Cheikh Fall moom Cheikh Mamadou Moustapha Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, te ñu mii ne ko ci Serigne Cheikh Jëmb Fall moo nuy nuyu nuyoo bu ànd ak ñaan, ànd ak ngërëm, ànd ak cant. Tàmbalee ko nag ci rakkam yu baax yi toog di bokk yu baax yii, sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng mii toog di rakkam, ak sëñ Saliou Fall mu Cheikh Modou Sa Fall mii, ak Cheikh sëriñ sëñ Sidi Fall mii di Cheikh Sidi Muxtaar, ak mboolem rakk yi nga xamante ni ñoo fi yebal ñii, ñii toogal fi ñii. Kenn ku ci nekk itam soo ñëwul yebal nga sa doom, sa doom teewal la fi ci présentation bi. Sëñ Moustapha mii toog mu sëñ Modou Aminata teewal fi magam sëriñ Fallou Fall di jëwriñ sëñ Modou Aminata Fall, ak mboolem nag rakk yi mu bokkal sëñ Moustapha Fall, ndax ñooy taawu sët yi ñëpp nag bàyyiwul kenn. Ñoo fi teewal sëñ Cheikh Ndigal Fall, bàyyiwuñu kenn. Sëñ Cheikh si Ibrahima ñuy toog. Sëriñ bi dafa wax ni cant gi ak ñaan gi ak ngërëm li mu ngi ko tàmbali ci liggéey yi jàll ba ci weeru koor wii ci mujj. Mbooloo mi jàpp nañu ci, te mooy taalibe yi, ba mu am ngërëmul ki mu doon liggéeyal, ba mu yónnee suñu saal mii ne ko boo demee neel sëriñ bi sant naa ko, gërëm naa ko, maa ngi ko ñaanal.
Kon moom it bu ngërëm li jógee ci Sëriñ Touba ñëw ci moom di maam Cheikh Ibrahima Fall, moom it nee na ngërëm moom jóge na ci moom ñëw ci ñun ñii di njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñi ak ku mu bokk Cheikh Fall nag. Nee na itam fépp fu fi waay nekk doon liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall ci weer wii, yëg na ni moom nga doon liggéeyal. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, kenn ku nekk fa nga nekk yal na la Yàlla yokk te Yàlla dooleel te bàyyi la fa. Sëriñ bi nee na li ñu indi ci bis bi tey dajale na fi mooy ñaari rakka yi Ndar ya di 5 fan ci weeru septembre wii nu dëgmal. Ku nekk xam na ne ku baax ki ba mu jaaree Ndar def na fa loo xamante ni ci moom la jëkkee te ci moom lay mujje. Sëñ Amadou Moutar Diop nee na ma Sëriñ Touba nee na ko, ndax ba mu may wax ak man dama ni Moustapha, man ko Faal, mun ma lii ma lay wax ku ci melliwul ne man maa la gën a wérle. Ma ne ko ah, mu ne borom Touba moo doon wax ci kàddu muy dégg ci saam nopp. Ma ne ko ah, muy teyit waxewul woon ci mbooloo ma di ci dégge, man la doon waxal, man la ni Ahmadul Muxtaar. Ma ne ko Mbàkke, man ma ndax xam nga lu ma booleeg nasaraan bi? Man ko ah, bëgg nañu koo xam de Mbàkke. Ne ku baax ki daal def nii ñaari baaraam daal di ñaar rekk ma booleeg ñoom. Ne ma ne ah, ne mooy nasaraan bi bëgg lu dul ku ko bëgg wala ku ko ragal. Ne daal di jël baaraam bu tedd ba rëkku ci dënn bu sell ba daal di te nun Ahmadu mii bëggunu nasaraan bi ragaluñu ko. Ne ni ma Ahmadul Muxtaar, ma ne ko Mbàkke, mu ne ko li nu yoroon ci ragal dana ko ragal suñu borom bi tabaraka wa taala ba mu jeex tàkk ba diseetuñ ca dara lu nu ragale keneen. Li nu yoroon ci bëgg nu bëgg ko Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ba mu jeex tàkk ba diseetuñ ca dara lu nu bëgg keneen, te nasaraan bi bëgg lu ku ko bëgg wala ku ko ragal, te nu Ahmadu bëgg nu ko ragal. Ni ko lii rek ma booleeg ñoom de. Ne daal ni ba ma demee ci seen miixa moomee ca Ndar, muy bureau borom Ndar, ne ba ma demee ca miixa ma ba ma fa jullee ñaari rakka, ne kii kilifa ga dama ne yow de fii yaa fi jëkk julli. Ne ma ne ko saa baaraam, ne ko dañ la ko sant nga gànt ko, ñu sant ma ko ma nangu ko. Nee na mu doon ku dëgër ne del ne ma saa baaraam, ne ma yow de dégg naa ku dëgër bopp nga, waaye ñi fi jaar ñëpp maa dëgg seen bopp. Amadou Mokhtar ne ma ne ko Mbàkke, ne ma ndax xam nga lu ma ko tontu? Ma ne ko bëgg naa koo xam. Ne ma ne ko saa baaraam, ne ko boo tàmbalee woon ci nun doo ñaareel. Bis boobee nag moo ñëw ci 5 fan ci weer septembre wi ñu dëgmal. 3 fan ca weeroo nag, ki nga xamante ni muy buntu bi yoon wi di maam ci Ibrahima Fall Babul Mouridina, te mooy yoon wi saa su nekk moom lañ ko tuddee, muy bisu maam ci Ibrahima Fall. Bisu maam ci Ibrahima Fall boobee nag ren ji ñu tudde ko Sëñ Muudu Moustapha Fall mi nga xamante ni mooy taawu yoon wi, te Cheikh Modou Moustapha Fall moo coalisé yoonu murid jëlee naa yoonu Baye Fall. Sëñ si jëmb Fall nag de wax ni bisub Cheikh Modou Moustapha Fall bi ñu ko tuddee naka jekk bisub maam Cheikh Ibrahima Fall bi te ma Cheikh Fall, te yàlla Cheikh Fall gi yàgg da daan def délégation ñu teewal fi njabootu maam Cheikh Ibrahima Fall gi. Ne ren nag dafa am lu ci dolli ko, mooy bisub maam Cheikh Ibrahima Fall la, waaye moom it dafay toogal sëñ Modou Moustapha Fall di bis sëñ Modou Moustapha Fall. Nee na mi ngi ciy woo fi muy tàmbalee rakkam yi nga xamante ni dañoo bokk maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina, te ku baax ki di maam Cheikh Ibrahima Fall di wéyjur seen wéyjur. Nee na kon bis bii mi ngi tàmbalee woote bi ci njabootu Serigne Bassirou Fall mi nga xamante ni moo topp ci Cheikh Modou Moustapha Fall, te doomi Sëñ Talla Yaasin nekk ca bopp ba, sëñ Bada Fall. Di ci woo Serigne Momar Talla Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall, te sëñ Abdou Rokhaya Fall nekk ca bopp ba ak njabootu sëñ Momar Talla Fall. Di ci woo sëñ Abdoulaye ak sëñ Abdoulaye Fall Ndar, te sëriñ Momadou Abdoulaye Fall nekk ca bopp ba ak njabootu sëñ Abdoulaye Fall Ndar gépp. Di ci woo njabootu Serif Assane Fall naarab kaw Sara Fall, te sëriñ Amdi Khady Fall mu Serif Assane ne ca bopp ba ak njabootu Serif Assane Fall gépp. Sëriñ Cheikh Jëmb Fall nee na mi ngi ci woo njabootu sëñ Mbàkke Fall, te sëriñ Bassirou Fall alquran nekk ca bopp ba ak njabootu sëriñ Mbàkke Fall gépp. Nee tam mi ngi ciy woo njabootu sëriñ Muudu Mbenda Fall, te sëñ Moustapha Fall mun sëñ Amdi Moodu Mbenda nekk ca bopp ba ak njabootu sëriñ Moodu Mbenda Fall gépp. Nee tam mi ngi ciy woo sëriñ Ali Fall Mbawor, Ndax moo mag sëñ Moodu Mbend Fall, mais nee na ñu ngi koy woo ak mboolem njabootug sëñ Ali Fall Mboor te sëñ Cheikh Fall Mboor nekk ca bopp ba ak njabootu sëñ Ali Fall Mboor gépp. Nee na tam mi ngi ci woo njabootug sëriñ Abdou Sakkoor Fall te sëriñ Fall Fall sëñ Abdou Sakkoor nekk ca bopp ba ak njabootug sëriñ Abdou Sakkoor gépp. Di ca woo njabootug maam Saliou Fall muy sëñ Ngunda moom maam si Ibrahima Fall day ñaari maam Saliou mais rakkama mii doomama sëñ Ngunda Fall bàyyi sëñ Cheikh Ngounda Fall di maam Saliou Fall te sëñ Cheikh Ngounda Fall ne ca bopp ba ak njabootug maam Saliou Fall gépp. Nee na bu leen woo tam mi ngi woo ki nga xamante ni moo maam si Ibrahima Fall benn lañu muy maam Saliou Fall ak maam si Ibrahima Fall ñoo bokk sëñ Amadou Fall Roqay ak maam Seynabou Ndiaye te sëñ Daam Fall moom maam Saliou Fall te Daaru Xafoor na ca bopp ba di woo njabootu maam Saliou Fall gépp. Nee na tam mi ngi woo mbooleem koo xamante ni ab seex nga wan sa maam wala sa wéjur àndalan ak maam Cheikh Ibrahima Fall ci gor bii nga xamante ni maam Cheikh Ibrahima Fall moo doon gor yoonu murit, ndax yoonu murit ab didd la woon ak ko gott ba nga tàtt te mooy lislaam. Cheikh Fall ko gor ña mu àndal seen maam gor ko ba yoon wi nooy nepp ne naññ ne bàyyiwul kenn, mu ngi woo ñëpp bàyyiwul kenn. Sëñ Cheikh Jëmb Fall ne bu loolu jàllee tam bisub Cheikh Fall bii kat di bisub sëñ Modou Moustapha Fall day wax ci kaddu Cheikh Fall, day wax ci kaddu sëñ Moustapha ne mboolem njabootu sëñ Modou Moustapha Fall nag ñoom ñi nga xamante ni mel na ni bu ñee ñëwee ñoom ñooy dalal ñee ñëpp la woon ñëpp waaj nii bis bi bëgg na nu mu daan mel te ji ma yokkoon nee nañ ko waaj wuyu ji ko wuyu win woo xamante ni wuyu wu kéemaan lay doon te sedd ab xol lool. Ndax sëñ Modou Moustapha Fall kat ñu ngi ko fi tudde woon moom mooy seen mag, moo doon seen kilifa. Rawatina nag bu dul woon seen mag sax yoonu murit ni muy doxee mooy tey ju nekk day gàccil démb ko baax ke ko wax xultu wayaa mii isdarat umoosi wa fustu bil xamoosi fil xamoosi. Rawatina nag bi muy tey démb ba noppi sëñ Moustapha Fall mi ngi ko tuddee di kilifa ñooñee ne bëgg na mu mel nu mu daawul mel.